Dafa doon ñëw, ay imaamu góor jigéen, ay lobby franc-maçonnerie, ay lépp ñooy ñëw biir TFM. Billahi wallahi taalaay. Maanaam am amu doomu aadama, man du ma yéem ci àddina, ndax nit ñi ni ñuy def ba am alal, ni ñuy def ba am oto bu rafet, ni ñuy def ba am kër gu rafet, ni ñuy def ba am dund bu neex, ni ñuy def ba am la belle vie. Barki Seydunaa Muhammad, ku ma ko tegaloon ci taabal ji ma daw, du ma ko jël, du ma ko encaisse, damay daw. Yow di dund belle vie te foo tourné ñi lay katt ci bun, loolu lu ko jar? Lu jar lii? Non, damay laajte quoi, man je demande tout court, tout court, lan moo jar yow nga bëgg a ñoddi yow loo amul, mu jaral la yow ñu lay katt ci bun, jox la appartement bu rafet, jëndal la oto bu rafet, nga doon góor Yàlla, nga doon góor Yàlla. Ay waay, yéen a dëgg seen ndey. Non, man góor jigéen yi ñoo kat seen data ndey. Woo, dañ leen war a tëj perpétuel, dëgg seen ndey ci kaso bi ba ngeen dee. Ay waay, jigéen ni mu neexee. Ay ay waay, jigéen, waay jigéen a neex. Oh, data neex lay naana njaay. Oh, bu wow bi baax na, waaye bu tooy bee gën a baaxati. Lëf lu tooy xat bay buut taxaw nii, yow nga ni bëgguma, cam-cam laissez passer. Man daal bu nu góor laa bëgg. La subhanallah, yéen da ngeen a feebar, comme da ngeen feebar te du ngeen wér ba àddinay tukki. Ñu rey seen ndey jamono ji moo gën askan bi mën a sauver. Rey leen yéen, dañuy sauver dundu askan wi. Data nu mu neexee. Ay waay, ay ween bàjjo. Non, yéen a dëgg seen ndey. Yéen a bañ lu baax, bëgg lu bon. Góor da ngay bëgg a jigéen. Jigéen dafa neex, jigéen dafa fragile, jigéen bànneex kase la. Billahi wallahi taalaay. Yéen jigéen nekk nii ngeen bañ jigéen nga xamante ni xoolal barki Seydunaa Muhammad, tuunu jigéen ak tuunu góor sax dañoo bokkul. Yéen da ngeen a bon naturel kese rek, ndax bu nu jigéen ni muy mel ak ni bu nu góor di woowee koŋ koŋ mel ni matt bu ñu jëlee syndicat. Non mais yéen ay doomaraam ngeen. Su ngeen mënee wàcc loolu fii, ween yi nekk fii, ah, cus yi nekk nii, ah, jigéen ay rewam, Yàlla ñu am ay rew yu sew noonu ak rew yu xot, rew yu sew yooyu di am ci xottu taat. Yéen bëggu leen loolu, bëgg ay waay, yéen a dëgg seen ndey. Man poqotaanu jigéen sax daf may daaneel, dama koo bëgg. Man xoolal, jiiñ ma sàcc, jiiñ ma doomeraam sax moo ma gënal nga ni ma góor jigéen nga. Seet eh, waa léegi jiiñ leen ma góor jigéen. Man de bu ngeen ma ko jiiñee moom sama yoon du ci ne, du ma leen tontu. Xam nga ku leen di tontu? Xam nga ku leen di tontu? Jeeg ji ñoo leen di tontu, jeeg ji. Soo ko góor jigéen la, man duma wax ak yéen. Su boobaa xoolal, damay taal sama live def nii. Xoolal, bu ngeen fi nekkee naa man soo ko ay góor jigéen, damay taal sama live, xoolal, def nii, xoolal, def nii, nii, jël samay tànk yi nii teg ci kaw taabal ji nii, teg li nii, xoolal, jël ay jigéen nag dugal leen nii laay live fee. Kon nii toog nii di live nii, ku ma wax waxu góor jigéen, soo ko góor jigéen, nii laay def ci taabal ji. Xoolal nii, yéen a gis, teg sama tànk ci taabal ji, xoolal, di live, xoolal, te duma ci boole wax. Xoolal, jigéen laay dugal rek, jigéen laay dugal rek. Xoolal, ne leen yow waxal ñii fi ma jaar ak yow kese, noppi rek, noppi. Jigéen ñi ñëw ñu expliquer, ñoom ñu expliquer quoi, expliquer, expliquer quoi. Xam nga góor da ngay xeere. Man dinaa yor sama dambal bu rëy di ko yéene bu nu góor. Bu ma naree jël samay koy di ko dugal ci bu nu góor, yal na ma Yàlla rey, yal naa doon bët bëtër. Kon bu ma naree koddal sama koddal, yéenewu ma ko dugal ci bajo di ko tourner di mais non, man bu ma gisoon data nii ba koddal sax, bu nu góor ñëw taxaw nee sax, bu ma tourner sama koddal day wàcc. Kon yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Bu ngeen ko seetee ba ci biir, yéen du ngeen nit ñu baax te bëggu leen lu baax. Data dafa neex, ween neex, ay cus neex, ans neex, jigéen neex. Yàlla jël jigéen faaru càmmiñu góor nii, xoolal korlet yi nii, korlet ñu damm ci benn dem sàkk ci jigéen. Kon data pour kooy la, kooy pour data la. Yéen ngeen jël Data data di ko te di ko tàppalante. Ah, ñoom Maam Joor bàyyi nañ leen, bàyyi nañ Maam Joor. Te Maam Joor dañoo fekk ci téléphone am ay vidéo le motif muy kattante jigéen ak jigéen, ay vidéo yu ñaaw yu salte, ñuy maccalante, di raayalante, di defante ay yëf. Yow koy nekk nii, koy dëgër këj, dëgër këj. Yow sa moromu jigéen, ban plaisir nga ci mën a jële? Yéen a yam. Kenn waru woon bàyyi Maam Joor, kenn waru woon bàyyi Dëggeen Njaay, kenn waru ko woon bàyyi. Ay doomeraam lañu, ay doomeraam lañu. Dañuy delloo askan ginnaaw. Ñoo fi indi doomu jàngoro yu bon yi, lesbiennes yi bëri ba mel ni tul ak male. Xoolal jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ayra, jaal mi katt la fal ndayam mi. Moom tamit les Leela Jaañ la. Maa ngi ak ay dossier fii si taabal ji. Procureur, sa liggéey dafa yéex. Tu travailles lentement, tu travailles lentement. Yow procureur, tu travailles lentement. Non, génneel ñu doomeraam yi, ñu jàppaleen dëgg seen ndey ci prison yi. Man nag li ma jaaxal mooy bu ko say feesee dell, fan la ñuy yóbbu détenu yi? Détenu homosexuel ku koy génnee ci réew, réew ma, waaye xaaju réew ma ngay génnee, xaaju réew ma. Xam naa ni moom problème nar naa am moom. Ñooñu ñëpp ku leen bëgg a génnee ci réew mi, barki Seydina Mohamed, non, di nga sonn quoi. Pape Cheikh Diallo, yow doomu raam nga, doo nit ku baax. Ndax ki mën a am sa doomu jàngoro wër di ko wàll say doomu julit, di ko wàll sa waa réew, te boo toogee ci télé bi, ah, di won ni da ngaa baax, di waxal nit ñi lu baax, te yow da ngay jouer le jeu, da ngay dawal kaboy, da ngay jouer kaboy, dawal indo. Loolu du wàllu gor, c'est pas logique. Ñii ku ànd ak ñoom rek doomeraam nga. Képp ku fi ànd ak borom ñaari tur yi, dañu war a teppi la fa ndeyam. Ñi kenn waru leen a topp, kenn waru leen a jàppale. Duñu ay nit yu baax, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll, baaxuñ ci askan, baaxuñu fenn. Dagg seen koy yi rek ba ñu jeex ñoom ñépp. Dañoo war a delloo sunuy kooy. Ay kooy bu la ko Yàlla joxee da lay amal njëriñ, mais nga yor say kooy jëriñoo ko, amalu la benn njëriñ. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Yor say kooy di won di lambar lambar rek moom, tee say dambal nii, ah, denc ko, lem ko, juutu quoi. Sa moroomu góor yow comme yow di gis say xottu taatu jaaf, ah, mooy cokko yu weex yi, ah, weex kaw, weex ci suuf, weex ci diggante bi. Mais c'est grave. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Comme tey danga maa xëy saaga ma, wax ma la.
Eva Wari, boo amul connexion nga wàcc. Amoo connexion bëgg a wax ak Soko. Ay séddoo 1000 francs, 2000 francs, kattal sa ndey ci biti, sa data ndey xaw ma foo ma toppee. Jeeg bu sëy ba katta sa ndey tas, boo baaxoon sa jëkkër du la fase. Katta sa ndey bi nga may wax maa ngi ci sëy ak bi ngay wax fase nañ sa digg la fa ndey benn la. Ci TikTok bi rek moo leen dese léegi, sol seeni daggit di wane seen taat yi, di wane seen yàpp yaram yi. Du ngeen ay sëykat. Jigéen ju baax ñuy sëy, lundi ñu déggante, mardi, mercredi sama jëkkër fase na ma. Kattal sa ndey fële. Fii boo fi duggee sax amoo loo fi wax. Yow sa sëy sa idda jeexagul. Kattal sa ndey, jéem a lijjanti sa borom kër. Doomu xaj, da ngay jigéen ju baax. Caga TikTok yii di kenn da cee baaxul, ñoom ñëpp am koo ci gàddu di nga ci am lu la naqar, naqar nga ci jële. Maa gënoon xam ni sa jëkkër ji dina katt sa ndey, jël sa data bi yëpp teg ko ci TikTok, katt sa ndey ba bëgg dee. Allo, oui.
Allo.
Allo, waaw.
Soko.
Oui.
Ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Baa xam nga ne fi nga dugg baax na.
Non, dama xanaa xamoon na dama xaw a sonn.
De insister nag bu baax.
Non, dama xaw a sonn.
Bi nit ñi di ragal a wax, yow yaa koy wax.
ñii Li ma leen xamal daa bëri.
Moo tax ngay déranger.
Dañuy signaler rek.
Da ngay déranger, da ngay déranger.
Xaaral ma wax la, bi ma taalee live beeg léegi, xoolal. 43 minutes la, barki salatul fatiha. Jël naa fi sept restriction. Instant bii nii live bi dootul yëg de.
Waaw.
Dootul yëg de.
Dootul yéeg parce que dañ ko signalé, def ko restrictionné. Te ñi may seetaan man, xoolal, imagine yow 2000 personnes sànq ba léegi ak ay 2000, 1800, te xoolal ñi partagé am amuñu sax, xoolal, xoolal, amul sax 100 partage, xoolal. Xoolal.
Dëgg la.
Xoolal, est-ce que c'est logique?
Fi nga dugg daal moom baax na moom, fi ngay dugg nii. Yor na ko, insister, góor bëgg góor, jigéen góor bëgg jigéen, jigéen bëgg góor.
Dama leen xam. Mooy dëgg de.
Waaye li ñuy doxal nii moom, Sénégal yàqu na moom. Insister bu baax nag, fi nga dugg moom yor na ko moom, insister. Bu ñu amoon ñetti ñu mel ne yow wala ñeenti ñu mel ne yow rek, Sénégal dina defaru.
Non, loolu nag yombul.
Ndax yow li nit ñi bañ a tudd ngay tudd di ko laal di fa dem.
Ñu mel ni man yombul de, yombul de.
Waaw, fi ngay dugg baax na, fi ngay laal baax na, insister bu baax.
Waaw.
Góor jigéen ñi dafa lëmbee dëkk bi, lesbienne yi lëmbee dëkk bi. Insister bu baax ñu bàyyi, ndax ñu ngi yàq askan wi, yàq xale, yàq éducation yi. Sénégal amatul benn valeur léegi. Danga yor sa doom sa yóbbu ko école, mu dem école, moroomu jigéenam di ko fa jàngal lu bon. Nga gis mu yor sa doom bu góor mu dem école, moroomu góoram di ko fa jàngal lu bon. Kon école yi sax léegi yàqu na. Kon si biir kër yi la démarré ak biir quartier yi doo ko dem si école yi. Kon insisté si bu baax.
École yi, xam nga école yi ngay wax, sëriñu daara yaa ngi loqati data xale yi. Sëriñu daara yaa ngi loqati data ndongo daara yi.
Wallaahi. Man samay doom génne naa leen daara léegi.
Bunu xale yu góor yi. Sëriñu daara yaa ngi jàngal alifun baawun di loqati sa bajo.
Wallaay.
Réew mi lépp fi am alifun baawun taawun saawun du loqati bajo. Jàpp sa coppet naan la waxal abajada, abajada di la loqati. Yow nooy mokkalee? Xale jigéen yaa ngi nii, koo ci wax tareel ma abajada du la ko.
Wallaay dëgg la.
Abajada joo xamante ni sëriñu daara day jël sa lëf li dugal ci ab loxo càmmiñam, baaraamam di la loqati.
Man dama génne samay doom daara, samay doom.
Doo mokkal, jarul.
Dañ doon jàng école di jàng daara, dama leen a génne ndax dafa am benn sëriñu daara boo xam ne si koñ bi la. Ndekete buy jàngale ba heure bi waaj a jeex, day dàq yenn xale yi, jël benn xale daan ko uuf si kawam. Léegi moment bi mu koy uuf si kawam nag, si la koy defaal lu te xale bu jigéen lay uuf de, mineur, xale yi ndaw. Kon da ngaan sa xale bu doom bu jàngiwul école, demal daara ja jàngi fa pour lu baax. Waaye léegi loolu day yàq lu bari. Daara yi ñi ngi yàq école yi, xale yi, école yi ñi ngi yàq xale yi.
Yow xoolal.
Man daal li may conseiller parents yi mooy kenn ku ne nga téye sa doom, surveiller ko sa wet, jël sa jikko bi nga bëgg def ko sa doom. Yàlla nag moom baaxal, mooy sàmm bu mag bi, Yàlla sàmmal ñu xale yi, waaye dëkk bi yàqu na.
Amiin yaa
Waaw, dëkk bi moom yàqu na moom lool sax. Man samay doom bàyyi nañ daara léegi, bàyyi nañ, génn nañ daara. Yàgg na, mën na 3 ans.
Lu ñuy jàng léegi?
Français rek la ñuy jàng, école privée laa leen dugal ñoom ñëpp français. Bus moo leen di yóbbu, moo leen di andi.
C'est bien, moo gën a wóor. Xam nga nga jël sa doom yóbbu
École école rek busu école mooy yóbbu xale yi, mooy déposé, mooy andi. Su ko defee day am surveillance. Waaye biir école yi sax da ngay gis xale yi di fa tux ficha si biir, def ay affaire. Man xawma daal ban monde lañ nekk moment bii nii.
Xoolal gars yi, xoolal, dañuy suus, xam nga suus. Dañuy daje ci appartement yi. Xoolal, ñu teg xaalis, teg xaalis, jënd ay yamba. Jënd, waxuma la góor ñi de, jigéen ñi laay wax.
Billaay jigéen ñi. Xale yi jigéen ñi bari seen moroomu jigéen yàq na leen si école yi. Da ngay gis xale yi jigéen bari toog di tux nii, nga leen di filmer nii si école yi nii, def groupe di tux.
Déggoo ma de. Yow booy booy yi xoolal.
Insister si éducation xale yi, soo ko insister si bu baax.
Booy yi xoolal, ay pion la ñuy yor seeni saak, seen yaay gis pion yi, dañuy foog ni lii garabu bopp buy metti la, fekk xoolal dañ koy lot.
Wallaay. Tus bi la.
Dañ koy lot. Ay MD la.
Billaay.
Drogue dure la ñuy jël.
Wallaay billaay.
Buñ ko jëlee, xoolal, dañuy mel ku ne ci kaw asamaan, mel ni ku nekk ci kaw univers yi, duñu xam lu ñuy war a def.
Billaay.
Dañ koy jël di nàmpalante seeni cus yi, morom yi, ku nekk di bës sa weenu morom, ñii di loqatante, te mën nañ bañ a doon lesbienne de, mais moment boobu noonu sa xel mi. Léeg-léeg nga gis, xoolal, 10 góor yu dajee, benn jigéen rax leen, ñoom ñëpp ñu kattante katta xale ba. Parce que xale bi dootul doyal, ba pare dalay jox envie ngay kattante.
Wallaay. Te doo sonn.
Te ñoom dañ koy jël ba pare. Am na yoo xamante ne xoolal nii lay def, dañ koy jël nii rek seen ci yi naan nii xa waaye nii lay xa nii nii lañ koy xam. Dañuy jàpp ay daaj yoo xamante ni rey nit sax wala dagg seen koy jëkkër dañ koy man.
Billaay.
Fit la ñuy àndal parce que dañuy maanaam amphétamine bi moo bon. Xeetu drogue yi am biir Sénégal amul Europe. Man dama koy dégg rek. Ñu may wax comme waxkat laa, dañ may toog di ma expliquer, di ma wax lii soko nii lay def nit, boo ko jëlee ton bii la lay yóbbu, fii la lay jëlee.
Dama koy xam quoi.
Dëgg la.
Parce que dañ may xamal man lu ma xam ci ay drogue dure xaw ma loolu.
Ah, man kay jaaxal na ma.
Mais dañ may woo wax ma expliquer ma. Façon bu ne am na ci réew mi nag.
Dëgg la.
Caga ji di ko jël di ko siiñoo.
Man de moom wax dëgg Yàlla dama lay suivre moom. Bëgg naa nga gën a insister éducation xale yi, insister si jigéen ak jigéen ak góor ñi daal moom àdduna bi yàqu na, surtout ma Sénégal moom yàqu na moom.
Mani góor ña ca jigéen ña. Xam nga Waxi maam yi ñoo yàq ndeyu réew mi.
Góor jigéen ñi sa jigéen ñi.
Sénégal xanaa xamoo parents yi ñoo njëkk a kattandeyam a yàq réew mi. Wala comprendre?
Dëgg la.
Papa yi ak yaay yi ñoo yàq ndeyu town bi.
Olof yi. Waxu olof bi.
Ak maam yi. Maam yi yare ci biir kër yi ñoo yàq ndeyu réew mi. Paa yi ñëw yàq ndeyu réew mi.
Dëgg la.
Doom yi ñëw katta ndeyu réew mi. Te xanaa xamoo bu ma génnee saaga bi lépp ay dëgg la. Ñu kenn dindi.
Dëgg la.
Damay la seen yaay yi ak seen papa yi ñoo leen def lu ñu doon tey.
Dëgg la.
Da ngay ne ci biir kër famille, tekki woo fa dara, sa baay naan laan waaw xoolal ci doomu diw ji, xoolal ci doomu diw ji.
Billaay. Wallaay.
Sa yaay naan laan waaw doomu diw ji Aysa li mu def fii, Penda li mu def fii, maam Njaay li mu def Xam nga boo dee borom jom
Tabaxal na yaayam, yóbbu na ko nangam. Dëgg la. Dëgg la. Du duggloo wattu
nga ne xaaral ma lijjanti comme samay morom, jekk naa, jongoma naa, yor naa taat, am naa ween.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Mu ñëw dal ci ku mel ni Pape Cheikh Diallo, mu kattala wala la sida. Nga dem seen kër mais sida ñu commencé waaye yow ay aji pend li mu indi ci kër gi, ah aji daaru yàq na su famille bi.
Billaay. Wallaay dëgg la.
Fekk paa bi ci kër gi moo yàq
Naan mooy saraxu famille bi, fekk na ñoo la yàq.
Ñoom ñoo la yàq.
Dëgg la.
Sénégal paa yi ay hypocrite lañ, mère yi ay hypocrite lañ, ay seytaane lañu.
Wallaay.
Lu dal seen doom ñoo ko teg.
Ah, paa yi lu neex maire yi neex na leen.
Alxuraan
Sénégal xanaa xamoo Sénégal góor ñi jiite wuñ, jigéen ñi ñoo jiite.
Ma xam loolu.
Paa yi lu neex maire yi neex na leen, maire yi ñoo yor kër yi. Lu me fu maire yi dugg fu ne rek lu ñu wax loolu la paa yi wax. Paa yi dañuy xëbal nii de, waaye buñ duggee si biir néegi ak maire yi, lu maire yi wax la ñuy appliqué. Tey bu maire bi ne sama doom nangam, loolu la paa bi ñëw fekk si ko si même wax boobu ànd si ak moom. Kon maire yi ñoo yàq kër yi. Gis nga góor ñi, góor ñu mag ñi, kilifa yi amuñu kàddu seen biir kër yi, jigéen ñi ñoo yor kàddu yi.
Dëgg la.
Sénégal moo tourné léegi.
Loolu nag baaxul. Kër bu demee ba jigéen di ko yor.
Dañuy wax nii di sóob nii ba cëg bi de, waaye ku si dugg ak sa soxna si biir néeg bi, boo yeewoo suba li sa soxna si wax lool ngay wax. Sénégal moo yàqu léegi. Jigéen bu demee bay diriger kër, xamal na société bi yàqu na. Te jigéen ñi loolu lañ bëgg, régner di diriger biir kër gi. Te bu njëkk ba góor moo daan xool li baax, xam li baax, xam li bon, di teel a xool lu baax, di ko teel a wax. Waaye léegi jigéen nay toog fi mu toog, topp bëgg-bëggam ak jukkoy àddunaam, jamonoom, diriger paa bi, paa bi diriger kër gi. Xalaatu jigéen léegi mooy dox si biir kër yi. Kër goo dugg nag, mère yi ñoo ko diriger, paa yi diriger tuñ dara. Dañ faa ne comme meuble nii rek. Waaye fi ngay dugg moom baax na, yor na ko, insister bu baax, ndax benn ak ñaar ñett bu la déglu rek, boo bul saagaate nag, dangay wàññi saaga ay soko, ndax day am kilifa yoo xam ne dañ lay bëgg di déglu, di jàngat si yow loo xam ne dañ koy xamee si yow loo xam ne xamuñu ko woon. Te boo commencé saaga rek dootuñ seetaan. Dangay wàññi saaga yi, éviter saaga yi tuuti, nit ñi mën la gën a déglu, gën a xam.
Gis gis nga Jaañnaar, buñ la ni yaa mën a yéeg garabu koko rek, branche boo romb rek damm ko.
Wuyu ma, buñ fi Saagante nag maag yow.
Yaa ngi may dégg? Gis nga boo bu fekkee da ngay yéeg garab, ñu naan laa yaa mën a yéeg, branche boo weesu rek damm ko.
Waaw. Waaw.
Booy wàcc da ngay jóge ci kaw katta sa nday ci suuf, sa yàqu data nday bi sa nday tasaaroo ci tali bi, ndax booy wàcc doo am foo jàppadu, ndax ba ngay yéeg daa doon damm say branche ci suuf.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Wax bu àgg dafa ko moom. Toj sa data nday nag yegg seeguma ci.
Dëgg la. Wuyu ma nag, kat sa ndey laay def nag, xamoon naa nañ saagante ma doog a wàcc.
Ba duggee ba léegi wax naa la Non, dama laa mës a jox cër. Non, dama doo wàcce yow du ma sa xarit.
Wuyu ma. Wuyu ma, wàccu ma, duma wàcc, duma wàcc.
Du ma sa nit. Du ma sa dara yow. Xawma la.
Waaye xoola saaga yi ngay wàññi.
Wuy ma sa data nday yow.
Xoola sa data ndey du sa tuunu ndey xam.
Sa data nday.
Bàyyi sa saaga yi nag bu bëggee.
Bu ragoon wàccee c'est bu ko war a wàccee, war a wàccee, dama ko bëggoon jox maanaam leçon. Leçon laa ko doon jox. Mu ngi may tere ma saaga, te xamul ni man tooguma di saaga gratuite. Damaa am lu ma naqari moo tax may saaga. Fii koo fi def lu ko naqari dalay saaga ndey. Du maa ngi la saaga ndey nga muñ ko, ma saagaat sa digg la fa ndey nga muñ ko, ba ma kattaatee sa diggu yàqu data yaay dangaa mujjee révolté di ma saaga man ay ndey, te yaa ma doon tere saaga ndey. Saaga yi amul solo, li am solo mooy sujet bi, thème yi ñoo am solo. Xam-xam yonent bi nee na ab dof bu toogee di wax waxi dof sax déglu ko, nga jël la am njëriñ nga jëriñoo. Buy saaga boppam, buy wax lu ñaaw boppam, yow jëlal la fa baax ca jotaay ba nga dem yóbbu sa kër.
Mais da ngay ñëw, ñun la yaa mën a wax rek, yaa fi dàq yéegu garab, ngay romba ay branche di damm di sànni. Moo tax nga katta sa nday jóge ca kaw waxee ko ci suuf. Ni nga wàccee sax man xalaatuma ko woon. Ni nga yéegee rafet na, waaye amoo mujj gu rafet. Carrière Fatou Laobé nga yor, kattal sa ndey fële. Yaa ngi ma doon commencé sax convaincre, ma naan xale bii dafa intelligent, kii moom neex na ma. Ba nga duggee laa xool laa arrêté di jël ay nit, ndax faa ni ngay waxee nga dem yàq ko. Non, ñii dañoo ubbi seen lëfal nday quoi. Koo ci xaritoon rek mu déceptionné la. Sa data nday bu fi ñëwati, sa yàqu data nday bu ma la gisati, sa tuunu nday. Da ngay bëgg ñu naan laan Soko waaw, yow yaa koy wax dëgg. Ba nga nekkee laay bu Soko yaa ko wax dëgg. Man sénégalais bu ma wax dëgg ma dugg ci sa juróom-ñaari data nday toog ca. Da ngeen a yabaatee. Kii kan la? Allo.
Oui, salaamaaleykum Choco, ça va?
Waaleykum salaam puissance. C'est sénégalais, pourquoi yow boo ko mayee benn mu jël lii, jël lii yëpp. Ñëw leen ñuy wax ci li nga xamante ne mooy cas bi xew Pape Cheikh Diallo mii ak góor jigéen ñi ñuy xeex. Soxna si, maa ngi jéggalu, ñëwal.
Y a pas de souci, amul problème.
Dafa am ku ma merloo quoi.
D'accord, amul problème, am problème, ja comprendre nañ, comprendre naa sax.
Mais yow sa voix, ça me dit quelque chose de sa baat bi. Sa baat bi am na lu may jox de sa baat bi.
Ban baat?
Yow la kan?
Man na maman.
Ban mama?
Maman Ba.
Mama Ba.
Oui.
Ah waaw, d'accord, waa ñëwal ci thème bi, ñëwal ci thème bi.
D'accord. En tout cas, yaa ngi doon développer lu am importance du début ba tey. Voilà. Lu lépp fi la ñuy fekk et nous sommes sous le choc. Voilà. Donc franchement, yéen ñi am panel di wax, wax na ngeen mën di sensibiliser aussi. Ku leen bëgg a dégg, dégg leen. Ku bëggut a dégg na wàcc nag dem xool leneen.
Mu talal quoi ba caaka njaay àdduna amul solo.
C'est ça. Parce que la vie
Man xoolal xanaa xamoo man boo ma tooñu laa du ma la saaga.
Waaw, c'est vrai, lépp c'est respect. La vie est
Mais yow li nga ma wan laa lay delloo quoi. Mais yow magum jëmma yow am cokk ci kaw am bokk ay jokk di commencé tóor tóor, yow nga taxaw ne da nga koy yedd ci diggu mbooloo, loolu yoon la.
Dëgg la. Non, kilifa kenn du ko yedd si biir mbooloo sax, c'est interdit.
Merci beaucoup.
Voilà.
Neel laa diva mu ñëw day yéeg di wàcc rek moom dafa mel ni connexion.
Waaw, dama amoon appel.
Vas-y.
Choco, ça va? Maa lay ziar.
Ah, maaleykum salaam.
Maa lay ziar bu baax a baax. Bon, li tax ma gën a yéeg Choco, dafa am benn point bu ma bëgg nga laal muy parents yi, comme li nga wax noonu, parce que pour man lépp ñoom la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Parce que Doom bu muy juddu mënalul dara boppam.
Ñoom la.
Donc ni nga koy éduquer, yow yaa koy teg fi nga koy teg. Pour man fi nga koy teg dëgg la nag. Des fois nga yar sa doom ba pare génn mbedd bi fëlal la ko, mais yow def ci lépp li nga mën ba nit ñi xam ne teg nga sa doom ci yoon bu baax. Beneen bi mooy Soko, am na parents yoo xam ne da ngay gis kër famille yow ñoo yónni seen doom, demal diw mu may ma 2000, demal diw. Point boobu tam bëggoon naa fi ñu ñëw fa. Sa doom waroo ko yónni muy ñaan xaalis.
Ñëw ci ñëw ci ñëw ci.
Parce que boo yónni sa doom muy ñaan xaalis, suba moom dina demal boppam ñaanal boppam, te yow ci ku nga koy yónni xamoo kooku bu demee lan lay wéet ak lan lay def ak sa doom. Loolu tam faw ñu bàyyi si xel bu baax a baax.
Ba jox ko xaalis.
Am na yaay yoo xam ne tam dañuy toog si buntu kër gi, kaama yónni la sa kër tontoo diw, sa doom mi ngi am 8 ans, juddoogul, amagul sax ween, bu demee tontoo diw xamoo lu mu ko def, mu def ko naka sudul noonu. Ah, bu paree voilà, xale bi ñëw indi la xaalis, que ça soit góor, que ça soit jigéen.
Mu koy baaraam.
Donc ñun ñoo leen war a bàyyee xel. Beneen bi mooy Choco, sa doom bu dee day jàng, xale yi am 13 ans, 14 ans, sa doom day xëy jàng, tàggu la jàngi ba pare, yow du dem école, ma nga dem ca appartement yi. Yow en tant que parent war nga xëy xëy rek Débarquer sa école doom, laajte ba xam est-ce que xale bi mi ngi ñëw cours normal.
Di suus.
Te yow sa saagu doom sax war nga bàyyi sa doom bu nelawee nga jël saagam nga vérifier xool la moo nekk ca saag ba, parce que xale yi léegi yóbbootuñu kayeeg bic, yóbbootuñu kayeeg bic léegi école.
Même téléphone am.
Léegi xale yi léegi boo ubbee seen saak lu nekk nga fay gis. Donc foofu loolu laa amoon lu ma doon participer. Point boobu noonu bëggoon naa nga ñëw si bu baax a baax. Parents yi lépp ñoom la. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sama xarit bi. Man yow moom sama xarit nga.
Waa Choco, danga ma yéegalaat.
Yow kattal sa ndey ki ma yégaloon léegi moo ma la gënal.
Du laa wax xam. Man bul ma saaga, ñoo bokk ñoo bokk gis-gis.
Xam nga kii lan moo tax.
Bul ma saaga, ñoo bokk gis-gis man ak yow.
Non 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 Non, xam nga lan mooy sa problème.
Wuyu ma man benn live rek laa yéeg muy sa bos, ñoo bokk gis-gis. Bul ma saaga. Xam lu tax dama juum yedd la, dootuma la yedd ci kaw live, dootul amaat. Yaa nekk ci dëgg, dégg nga.
D'accord.
Boo saagaa rek xëy na sa xol moo jug nga saaga, waaye waroo saaga, dégg nga? Noonu la loo def noonu la.
Gisoo ma saaga La yow nga fayu. Lu tax nga saaga ci mbooloo te bi ngay fayu 1800 personnes ñi ngi fi?
Non, man Wuyu ma, fayu moom saaga dafa neexul nag soo ko.
Ah, mu ngi noonu nag léegi nag.
Waaw, dafa neexul sa xol de saaga.
Waa léegi yow ba nga duggee ba léegi dama laa saaga ay ndey? Du maa ngi wax ak yow ci jàmm ak salaam.
Waa waaw.
Ubbil la. Teg la ci kaw.
Dëgg la.
Waa lii bu la doy lu lay doy nga bëgg a doon baadoola nag naan danga may yedd nag yedd borom kër
Ankay. Baa dooloo ma nag, dama la wàññi rek ndax ñi la bëgg ñëpp dañ lay seetaan nag. Soko loolu rek laa la wax nag.
Bu mu amati Bul ma di
Xam nga yow da nga am ay soppee kilifa. Wuyu ma, yow kilifa yi ñëpp la bëgg.
Dañ maa jox ma lekk, man maay xëy fajar di ko jaayante.
Yow ñëpp la bëgg, ñëpp la bëgg.
Man may kilifa.
Waaw, da nga am soppee kilifa moo tax ma wax la loolu, ñëpp la bëgg. Yow ñëpp la bëgg.
Ñoo ma bëgg de, waxuma leen kaay leen bëgg ma. Ñoo ma bëgg par Nekk ci ñoo ma bëgg par la force, man neexaluma leen ñu bëgg ma.
Waaw, c'est parce que si li ngay wax dëgg moo tax ñu bëgg la.
Bu leen neexee Sama yoon nekkul ci ñoom.
Waaw, dëgg bi ngay wax. Wuyu ma, dëgg bi ngay wax moo tax kilifa yi bari di la suivre yow, di la seetaan.
Waaw.
Waaw, moo tax parents yi bari tamit dañ lay seetaan, moo tax may la dëgg boobu bu ko yàq, xam nga yow dangaa baax, borom baax nga.
Man kay déggoo la ma la wax, man damay ne ci sama yoon, boo ma tooñee ma saaga la ay ndey, pare ci continuer sama yoon.
Waaw, xam man maa ngi ne fayu naa ñu àndaat, man moom damay fayu moom.
Waaw, mu ngi noonu.
Ma saaga moom damay fayu moom, damay fayu.
Léegi man may fayu nga ni waruma fayu.
Ah, damay fayu de, boo ma saaga moom ma fayu moom.
Mu ngi noonu, léegi bàyyil waxi saaga yi, amul solo, ñu ñëw ci sujet yi.
Waaw, comme xale bu jigéen fi mu dugg léegi nii baax na ne dañuy parents yi nañu surveiller saagu xale yi, loolu yëpp jar na seetlu. Man démarche sama doom, démarche am sax dama koy seetlu, doxinam, ndax tey doxinam changé na wala changé wul sax dama koy seetlu.
Looloo gën de.
Waaw, xale danga ko day am surveillance, xale day am surveillance, nga di ko surveiller, surtout ma xale bu jigéen bu toll si l'âge de puberté, 12 ans jëm kaw, dafa jara bàyyi xel. Man foofu laa doon wax naa la incité si nga gën a bàyyi xel. Ama yow borom baax nga te boo xee nit ñi dañ lay déglu, te man lépp luy ànd ak éducation xale yi ak lépp luy ànd ak jigéen ñi nekk si yoon bu baax, tegu si yoon bu baax rek, man dama si sawar dugg si suivre la, dama la daan suivre nag, daanu ma dugg benn yoon laa dugg sa live.
Léegi mayel bébé jéeri mu ñëw, Mayel bébé jéeri.
Waaye fi nga teg sa tànk nii moom foofu la moom.
D'accord, du ma ko teggi incha Allah.
Waaw. Bu ko teggi moom, duggal si kaawu lesbienne yi.
Yow bébé jéeri ba La fal nday de, yow da nga xaw a bëri wax nag. Jigéen ju wax day xam noppi waay, duul waay.
Wuyu ma.
Ah, yow xaw ma kenn ngay sëyal.
Dama doon tàggat, dama doon tàggatoo.
Barki Seydunaa Muhammad, ki ngay sëyal a ngi ci fitna. Yow wax joo xamante ne amul àpp, amul arrêt, loolu day sonal nit. Waxtaan bala muy neex nga dang ko jox ma, ma dang ko jox la. Mais yow rek laa bëgg tar di dem.
Waaw, kon déglu naa la.
Loolu boo ko bëggee da ngay samp sa live. Ndar ndar bi ñëwal.
Man laay fu ma, man laay fu ma.
Waaw, kon nag doo ñëw fii nag.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li ñëpp a bëgg a wax, yow nga boole ko wax ko. Waaw.
Soko, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Croiser naa les bras.
Macha Allah, macha Allah, photo bi rafet na, waaye Soko, li ngay kaas dëgg la. Booba ba tey yaa ngi koy kaas di yee nit ñi, nit ñi di la topp. Góor jigéen nag ak lesbienne, seen kër yi lañ koy jànge. Si xale yi nañuy xool xale yi, seen moroom yi ñëw si ñoom naan dañuy jàng, ñu xëcc seen buntu tëj, nañ leen di bàyyi xel, muy ku góor ak ku jigéen. Nañuy xool xale yi nekk si biir kër yi, parce que loo gis ba nga nekkee xale nga koy tàmm mu jëm mag. Yow nag soo ko fi nga teg sa tànk foofu la, fi nga teg sa loxo foofu la, yaa ngi yee nit ñi, ñi ñaa ngi lay topp, yaa ngi wax liy dëgg, fi nga duut sa baaraam bu ko teggi. Góor jigéen ñi ban solo ba tey lu wax dëgg dëgg rek nga siy wax, dëgg li nga wax yëpp dëgg la, te li nga wax loo wax tamit nit ñaa ngi koy gis.
Wallaay.
Waaw, kon xeex bi ñëpp ko war a xeex. Ñëpp ko war a xeex, muy góor di jigéen du mag, ñëpp ko war a xeex, ndaxte génération bii mujjee ñëw, ñooñu laa yërëm.
Porté ko. Wallaay.
Ñooñu laa yërëm. Kon nag na ñëpp jug takku, ñuy xool suñu doom yi nekk ci biir kër yi, ni ñuy nekkee ci biir kër yi bu ñu jàngee ba wàcc. Am na benn femme boo xam ne si doomam bu jigéen la jël saagam di ko xool, fekk si lu naan maanaam pilule lendemain la, xaw ma luy pilule lendemain. Man damaa jommi soko.
Mooy boo kattantee ba pare.
Waaw.
Boo ci bañee jëlu ëmb.
Waaw.
Da nga koy naan. Boo xëyee nga naan ko.
Xale bu ndaw.
Day nekk ci benn kii, boo ko jëndee benn rek lay indi. Maanaam xam nga garab yi. Garab yi day indi ay tablette am lu bari, mais pilule de lendemain. Moom garab googu boo ko jëndee ci pharmacie, benn doom dong la lay jox, benn doom. Loolooy pilule du lendemain. Maanaam ñiy kattante te bëgguñoo ëmb, ñooñu ñooy jël, ñoo koy jënd ci pharmacie. Bu ñu xëyee kattante ci guddi gi, boo xëyee nga jënd ko naan ko, doo ci jëlee ëmb. Loolu mooy njëriñam, pilule de lendemain.
Ah, man da jommi naa soko, man da xaw ma élève ak lu muy doyee pilule. Élève buy jàng looy doyee pilule?
Jaaxal ak
Ay waay xale yi, xale yi, ay waay xale yi, waay nanu yeewu. Biir kër yaa ngi toj Soko, lépp si biir kër yi lay xewe. Nañuy xool xale yi naan damay jàngale si damay jàngal say doom. Même daara yi tamit ñi ngi def li nu man, daara yi ñi ngi def lu nu man. Awaay fu nit ñi jëm. Soko, fi nga def sa tànk, fi nga teg sa kii, foofu la. Yaa ngi si xeex, Yàlla nga am ndam si xeex bi. Am na solo, kontaan nañ bu baax, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Ndar, jërëjëf, merci beaucoup. Ñëwal yow bu Sonko, ñëwal. Xaw ma nan bu Sonko. Non, non, Bamba, bu Bamba ñëwal. Bu Bamba ñëwal. Procureur ñëwal.
Xarit bi Sonko no stress, ziar naa la.
Noo def booy, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi doxal.
Alhamdulilah.
Ah waaye bonne fête, bonne fête de l'indépendance. Waaye nag ba tey moomaguñ suñ bopp de.
Moo yow dama bàyyi.
Xam nga loolu.
Gis nga feet gi dama xaw a sonn rek, mais fii ak suba dinaa leen def ay vidéo yu taqar naase yoo xamante ni yow dëkk bu katta ndeyam lu ñuy feetu. Yow lekkoo naanoo kattoo ndeyam defar jàngu xale yi, kattoo ndeyam liggéeyal waa Sénégal dara. Sa 4 avril nga taxaw rek ne yow da ngay sol ay costume yu bees, di jël ay leket, di tuur ay deret. Ah, naan indépendance, dañoo moom suñu bopp. Moo kattuñu ndeem moom suñu bopp. Lii daa jar a feetu. Lii jar na feetu, lii du feet waay.
Du feetu dara de moom. Mu ne ko du feetu dara de. Yàq xaalis la rek. Génne nit ñi, génne armée bi, financé xaalis. Waroon ko def ci ñu feebar ñi. Te mënuñoo faj.
Yàlla.
Billaahi, yàq xaalis la de. Léegi nag bu loolu weesoo, ñu ñëw ci waxum ngóor jigéen ñi. Parce que am nañu ci wax te amuñu xam-xam. Man mi nga xam ne maay procureur de la République, am ci xam-xam, dem gëstu ji ko ba biir bitim réew. Fi may wax ak yow ni maa ngi nii Europe. Ndax sama réew dafa am loo xamante ni dafa nekk jaaxal ñëpp. Mu noon situation boo xamante ni situation bu critique la, ñëpp ci wax te am ñu ci xamul dara. Man nag dama dem jàng ji ko. Yëfu ngóor jigéen ñoom lan mooy leen ci dugal ak lan moo ko waral, lu tax ñu koy def. Ba tax na ne lu ñu war a njëkk a def ci mbir mi mooy liste bi dafa war a génn leer. Képp ku ci bokk ñu xam ne ci nga bokk, moo xam nga doon sëriñu tariya, moo xam nga doon lulumaan, ulumun alamin, moo xam nga doon imam wala ñaankat, nit ñi xam ko, Sénégal mun koo defaraat, mën a setaat. Tant que defuñu ko, ñi néew doole ñi, soo ko dafa néew doole ñi jàpp yóbbu ci kaso bi daal di denc. Dégg nga, génn ci internet di yor garaat yi, nekk kilifa wala nekk kilifa diine wala toll fenn fii, ñu jël daal di nëpp nëppal ak daal di leen jox passeport diplomatie, ne leen gaaw leen ngeen gaaw génn pour balaa ñoo yegg si yéen. Loolu tant que ñu ngi koy def, yaa ngi dégg, mbir mi du changé. Yéen ñi si nekk nag di ci wax, di ci xeex, di ci def li ngeen ci war a def, joxuñ leen seen cër tey, joxuñ leen seen cër ëllëg. Ndax lu tax joxuñ leen seen cër? Bu fekkoon ne ni ngeen koy defee noonu la ko ñëpp defee, ba tey mbir mi jeex na.
Ndeysaan.
Waaye yéen da ngeen di gis sax am ñoo xam ne day nekk ci suuf di leen xeex, wala di leen di wax wax ju bon, wala di leen wax wax ju ñaaw. Yow nag bëggoo ko, sa liggéey rafet na. Jégg naa ne keroog ma toog di la déglu, am kenn koo xamante ni dafa génn naan la yow si nga bokk. Mu ne ko yow da ngaa dof, kon xamoo sama xarit bi. Keneen ki génn naan ko moom sax kayit yi mu am Espagne kayitu ngóor jigéen la. Mu ne ko kii moo bon, kii mooy doomeeraam. Soxo ma xam parcours am, topp ko ba muy dugg Espagne ba fu ñu toll nii, xam mooy kan. Nga naan ko si nga bokk, yow wéroo. Soo ko dof dof lu ba am ay kayitu Espagne am, woote dof, ñu jël ko yóbbu hôpital psychiatre, daay dégg, jox ko ay kayit, mu bokk ci Espagne, nekk espagnol, nga naan ko ay kayitu góor jigéen nga yor. Yooyu yëpp du débat bi.
Yaa ubbi sa lëfal ndey, ñooñu sax ñoo la gën yow. Ñooñu noonu di ma tiiñal loolu, ñooñu sax ñoo la gën. Yaa gën a
Nekkoon woon yow nga nekkoon hôpital psychiatre.
Xam nga la moo tax?
Ah, nekkoon hôpital psychiatre yow sa kayit yi.
Xam nga la moo tax ñooñu gën la? May la ñi may jiñ góor jigéen.
Waaw.
Ñoo la gën yow.
Waaw.
Ñooñu doomeraam yooyu noonu, xam naa ne bëgguñu ma gaa, mais ñoo la gën.
Waaw.
Ndax yow da ngay ñëw di ma bëgg bëgglu ba noppi, yow li nga may waxal moo gën a bon loolu.
Man dama laa bëgg, yow sama xarit nga. Sama diggante ak maag yow, àdduna xam nañ ko te yàgg nañu.
Yow kattal sa ndey.
Loolu nit da cee mën dara.
Waa léegi Waa léegi man nga waat ci Man nga waat ci arxuraanu karim bu sell bi de, man ci kayitu góor jigéen laa am.
Mënoo koo dindi yow mi.
Man nga ko waat.
Waxuma la kayitu ah, waxuma ko fi de. Ñëpp ak ñuy déglu, 1000 2000 personnes yi ñu toog ñooy sama seede. Waxuma la ne kayitu ngóor jigéen nga am de.
Lan nga wax?
Dugal.
Lan nga wax?
Dama ne kayitu dof, da nga dofoon ñu yóbbu hôpital si.
Léegi dama dof nga wax. Léegi ba tey.
Da nga amoon problème mu xel, sa xel mi neexut.
Ñu dégloonte. Man maa la gën a neex xel. Man maa la gën a neex xel. Parce que yow
Waaye day dem genre fuite de mémoire nga amoon quoi.
xamoo Balla.
Day jékki-jékki ñëw, jékki-jékki
Wuy ma. Wuy ma, yow xamoo Balla. Balla ci boppam xamoo ko. Mooy maanaam sa faru yaay bi, ki ko doon kat sa yaay bu sa papa masaana génn dem mission, ki daan ñëw ci sa kër ndey jëndal la tàngal, yóotu sa yaay yóbbu ci ruq bi katt ko tëddeeku.
Waaye yow dof nga.
Xamoo.
Yow barki Yàlla xam ne dof.
Léegi déglu ma expliqué la. Boo mënta waat ni man damaa am kayitu ay dof, boo ko mënta waat, kattal sa ndey nga wàcc ci live bi. Dégg nga li may expliqué? Te xoolal.
Ko man kay mën naa koo waat. Mën naa koo waat.
Léegi Waat ko, waat ko ci alxuraan.
Boo bàyyi rek ma waatal la ko. Mën naa waat, taal sax sama caméra, jàpp ba set tiim la waatal la.
Waat ko, waat ko. Waa wa acca taalal.
Ndax Espagne moom, yow li ngay xeex sax si nga bokk.
Non, bu la fekkee jàpp wuy ma xoolal, da nga kattal sa ndey bëri Kattal sa ndey waay, da nga dëgg sa ndey.
Yow góor jigéen bu mag nga. Yow kayitu góor jigéen nga am.
Bëgguma la wàccee.
Góor jigéen nga déclaré, da ngaa déclaré ne góor jigéen.
Wuy ma, gis nga lii nga may obligé def loo quoi. Modérateur moo la mujj a wàcce. Loolu ngay obligé def, da ngay yàq waxtaan wi, tu vois. Voilà, léegi ban sens la am léegi? Te mën naa seen sa compte bi bloqué la fal ndeyam, ndax man li ma gën a bañ nga ma tuumaal muy góor jigéen. Ah, may wax nga ne ma dof. Man may dof dof lu rek, mais man du ma dof. Fatou ñëwal, Fatou Cissé. Da ngeen di bëgg lu neexal live, ngeen di tuumal borom live bi, bëgg lu neex sénégalais yi. Xam nga ñu naan leen waaw, yaa dugg live Soko, yaa ko wax wax bu ñaaw bii, waaw Soko dafa yëpp sénégalais yi, waaw yow jàmbaar nga. Loolu da leen di dugal, da leen di làkk.
Salaama Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yéen yéenay ñëw samay live, mais man du ma ñëw di topp seen live yi, du ma leen xool sax. Maaleykum salaam.
Soko, maa ngi ziar.
Alhamdulilah.
Waa man de maa ngi bëggoon ñëw ci ñaari point. Benn bi mooy Waa benn bi mooy côté Benn bi mooy côté waajur yi.
Bu la neexee sax ñëwal ci ñeenti point. Tàngoor.
Surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Léegi kenn umpalewul ne boo yeewoo fajar, jigéen ñi rek ngay gis ci kaw tali bi. Te jigéen moo war a yar. Léegi jigéen bu xëyee dem, jëkkër xëy dem, jabar xëy dem, mu des doomi kese ak mindaan. Li nga mën mooy nga xañ leen liberté, mooy say xale ñu xëy dem école, bu ñu wàccee am espace dem daara wala daara yi ci koñ bi wala école arabe yi ci koñ bi. Waa léegi école arabe yi ci koñ bi nga xam ne yow fa nga bëgg a làq ji say doom, wala école yi, école français yi, léegi lu bon li yow foofu nga koy njëkk a déggee, ndax chaque jour nga dégg maître diw violé na diw wala làmbatu na diw wala ca daara ja def nañ fa diw, te yow foofu nga am espace pour làq fa sa ay doom.
Dëgg la.
Kon léegi fu nit di rawe?
Moo ma jaaxal.
Fu nit di rawe? Te léegi yow jamono toll na foo xam ne sa borom kër soo toogee bëgg koo yan lépp ci sa àddina, sëy bi mooy tas ndax munu ko. Góoru léegi bu la xëyee, bu la sampalee kër, jox la dépense, fayal la courant, fayal la ndox, sax jàmbaar la. Léegi yow say soxlay bopp, yow ku jigéen ko mënoo toog, faaw nga liggéeyi. Mënoo toog, faaw nga liggéeyi. Léegi boo liggéeyee bàyyee mindaan, mindaan mënta gérer lépp. Goro sax, bu fekkee sa goro sax nga dëkkal, sa goro sax mënta meeris. Léegi seen bopp lañ tal, tàmm nañ, yàkkamti nañ tàkkusaan jot bañ gàddoo seen kol wëri daara wala ñu wëri seeni soxlay bopp wala ñu da wuti taabal ñoom it jaay comme ñëpp. Kon xale yi ñoo gisatul ku leen yar. Yàlla rek moo ñu mën a suturaal, waaye xale yi ci boppam ñoo gisatul ku leen yar. Da ngay jur sa doom, doo ko xamal dara, ndax fajar ngay dem, xaaju guddi ngay ñëw. Li ma lay wax ni dama koo dund. Li ma lay wax ni man avant maa dem Espagne, Petersen googu laa doon jaayee. Ma doon xëy 6 heures du matin wala soit 7 heures du matin, bu ngeen teelee ba teel, bu dee événement ay 4 heures du matin nga génn sa kër, ndax lu loolu embouteillage bu la téye doo dugg Dakar. Léegi nga war a wàcc, boo wàccee Petersen 21 heures wala egg sa kër 22 heures wala 23 heures. Waaye yow soo ko looy xamal sa doom?
Dara.
Yow Yàlla rek moo la mën a suturaal. Xale léegi Yàlla rek moo ñu ci mën a suturaal, Yàlla rek moo ñu mën a suturaal. Waaye yaratuñu doom yi ndax amuñu espace bu ñu yaree doom yi, mënu xamaluñu leen dara, amuñu temps bi. Goro yi daan toog ci kër di gérer xale yi, goro yi ñoo la gën a ñàkk jot jamono ji. Maire yëpp nga yenu seen paan di jaay mango wala jën wala wut fu ñu dudduta seen taabal wala ña nga tàkkusaan ñi gàddu seen kol jëm daayira. Kenn yaratul xale yi, xale yi am gisatuñ ku leen yar. Daara ja nga yaakaar ne buñ jógee école nga bokk leen fa, daara ja fa la commencé. Koo dégg ñu fi jàpp ñëpp, koo dégg ñu ne ba may jàng lañ ma làmbatu woon wala oustaz baa ma defoon nangam. Léegi nag nitu Yàlla yi war a xeex lu bon, ñoom ñoo ko njëkkee, ñoo ko njëkkee ba pare. Man li ma jaaxal ci mbir mi soo ko mooy ba dégguma benn xalifa, dégguma benn xalifa général.
Ba pare ñoom ñoo leen doon protéger. Xoolal gouvernement yi fi jaar yëpp dañ leen protéger.
Xoolal.
Noonu.
Xalifa généraux yi di leen protéger.
Waaw, man li ma jaaxal mooy xalifa généraux yi, gisuma kenn ku génn wax.
Maanaam
Lu toll nii bàkkaar bu salte bu bonee nii, gisuma benn benn déclaration de ku di gën def déclaration wala dara.
Waaye yow rappeurs yi sax rappeurs yi sax rabuñu ko.
Heure bi waroon naa fekk ñoom ñëpp booloo benn saal, xalifa yëpp booloo benn saal, rey seen bopp, parce que lii li ci Yàlla wax dafa garaaw, ndax Yàlla tukkal na ci àdduna ci ay jamono. Kon kay xamalu garaaw la. Léegi xalifa général lu tee ñu génn wax? Yow xalifa général yoo xam ne bu ñuy rey nit ñi ci politique du ñu wax, bu góor jigéen génnee du ñu wax, bu dëkk bi jaxasooyee du ñu wax. Kañ la ñuy wax? Bu ñu jàppee seen dati gàmm yi wala seen dati màggal yi, nit ñi jël ab xaalis yóbbu leen, ñu def génn def seen discours. Dañu waxante dëgg nag. Léegi ñoom ban njariñ lañ amal nit ñi nag? Dañu waxante dëgg nag, ñëpp laa ko boole nag. Ñoom ñoo ñu war a protéger, protéger wuñ ñu. Waaw, gouvernement ragalatul leen ndax seeni mbir xaalis bi bari na ci, intérêt yi bari na ci. Gouvernement ragalatul xalifa diine yi, kilifa diine yi ragalatuñ leen, seeni wax sax déglootuñ ko. Léegi fu jamono jëm nag? Maa ngi jéggalu, fu jamono jëm? Yal nañu Yàlla sàmm suñ njaboot yi rek.
Non, yaa ngi wax lu am solo. Yaa ngi wax lu am solo, am na solo de. Ayca, ñëwal princesse, ñëwal, yaa si topp princesse, princesse.
Waa Soxna.
Waaw, mais princesse, loo déggee yow tamit.
Allo, waa. Maa ngi lay dégg, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ci panel bi. Di déglu waxtaan bi, am na solo bu baax.
Fay nañ la.
Soko comme sànq femme bi wàcc rek lu mu wax. Ñu bari dañ naan maire yi yaruñu seen doom yi, yaruñu seen doom yi. Mais tey jii yow bu dee da ngay xëy, ndax ñëpp xam nañ ne maire yi 4 heures du matin dañuy xëy, 5 heures gàddu seeni paan. Soo yeewoo jigéen ñi rek ngay dajal ci tali bi ñuy dem di uti lu ñu am pour seen njaboot. Mais man dama cee gis ay élèves yu bari yoo xamante ne dañuy génn seen kër, ñu sol lu jot, ñu sol lu jot, bu ñu génnee changer yére. Man dama koo gis, dañuy sol lu jot seen kër yi, bu ñu demee ba génn si biti dañuy changer yére bu ñu soloon, dugal ko seen sac, sol beneen yére dem jàngi. Mais yére yooyu ñoom duñ ko sol seen biir kër yi, mais bu ñu génnee dañuy làqatu fenn, simmi yére boobu, sol beneen yére dem jàngi ji, changer yére yooyu, dugal ko seen sac dem jàngi ji. Kon professeur yi tamit am nañ ci wàll, parce que comme ki wax sànq, bu xëyee sa yaay bu xëyee dem liggéey pour lu mu jox, lu mu la jox, kooku noonu yaakaar naa ne mënu laa topp di la surveiller, di la surveiller. Te en général ñu si ëpp ñoo gën a muus seen yaay, parce que lu ñuy xam si seen téléphone yi sax seen yaay xamuñu ko, lu ñuy mën a def sax seen yaay xamuñu ko. Kon professeurs yi am nañ si part de responsable, parce que ñoom ñooy doxaan xale yi seen biir. Tey ji xale bu fa ñëw sol yére boo xamante ne day paccal ay weenam, weenam nekk si biti, wala mu sol jupe bu gàtt, boo ko dàqee toroxal ko, bu subaa buy ñëw du ko sol. Mais tey jii da nga koy sol ñëw, ñoom ñu jël sa numéro si suuf, bu ñu wàccee woola dajantex yow. Kon ñoom am nañ ci part de responsable. Bëgguma ñu jël lépp xëpp ko maire yi, naan maire yi toppatoo ñu xale yi, maire yi defuñu nangam, te ñoom am nañ ci part de responsable. Comme man dama jàpp ne affaire bi du maire yi kase, gouvernement bi am na ci wàll. Xale yi bu ñuy jàngi nañ xool lu ñuy sol. Xale yi bu ñuy jàngi nañ xool lu ñuy sol. Munoo ne dangay jàngi sol sa mini bu gàtt, sol sa yére boo xamante ne danga koo kuppati, jël say wen aj ko si kaw, nga ne dangaa dem jàngi. Loolu teguñu ko fenn. Kon man dama jàpp ne ñoom am nañ ci part de responsable. Wasalaam, maa ngi jéggalu nag.
Jéggal nañ la, mais dangay toog ñu tontu la, ndax yow li nga wax dan la saa war a tontu. Yaa ngi may dégg? Yow professeur ak état, est-ce que ñoom ñoo jur du xale bi ba di ko jëndal yére, ba di ko sàkkal yére bi mu war a sol? Est-ce que professeur, non mais yow kan moo la yar? Dof bi nga doon, amuloo xam-xam di wax ci mbooloo. Xam nga lu gën a bon ci àddina moom la Sénégalais di foowee. Li gën a bon, waaw, te gën a yées, nit ku am personnalité du ko def, nit ku am dignité du ko def. Gis nga, bëgg a wax bu mu la tax a wax loo xamul, bëgg ñu dégg la bu mu la tax a wax ay duul. Yow professeur yi, yow jàngalal xale bi lañ la sant. Yaayam ak baayam jëndal ko yére ca magasin ba ne ko solal. Loolu lu ci professeur man, lu ci yoonam?
Yow nga ni xale yi gouvernement moo leen mën a yar. Yow, gouvernement bu yarul boppam, nu muy yaree ay doomu jàmbur? Gouvernement dafa mën a yar doomu jàmbur yi? Yow mi jur sa doom, nampal ko, yar ko, tete ko, muy fanaan ci sa kër. Yow gouvernement bi bu moom bu wàccee guddi day fanaan ak jabaram ak ay doomam. Moom kay jabaram la mën a yar ak ay doomam ak ay njabootam. Li ci des kay, kilifa yi kër yi ñoo koy yaral seen doom yi. Yow mi jur sa doom, yaa ko war a yar, waroo cee xaar gouvernement. Waaye kenn mooy jur sa doom di ci xaar gouvernement? Yow ba ngay jur sa doom, yow ba ngay kattante, dangaa woo gouvernement ne ko kaay ñi ngi may kat. Yow nga wéet ci néeg yaag sa jëkkër kattante, doom judd ca, ngeen war a toppatoo xale bi, defu leen ko, ngeen naan da ngeen di xaar gouvernement ñëw yar ko. Mais ñàkk xel, non, man bëgguma waxtaan ak ko amul xel. Jabar yaa ko war a yar, sa doom yaa ko war a yar. Gouvernement du la yaral sa doom. Yow li ngay ñëw di conseil ci sama diggu kër gi, boo ko fi defatee rek ma toj sa cottu ndey. Bu ko defee nag nit déggee ko fi naan waaw, kër Soko lañ ko waxee, te Soko moom lu mu wax dëgg la. Te man lii diglewuma ko fi. Gouvernement du yar xale, waajur mooy yar xale. Gouvernement du jubbanti xale. Gouvernement du jëndal xale lu muy sol. Bu col gi bonee, ca kër ndeyam la. Bu col gi baaxee, ca kër ndeyam la. Bu xale ba mënee jàng, du ci professeur bi, waaye ci ndeyam la ak ci baayam, ndax ñoo koy contrôler ci biir kër gi ne ko demal nga jàngi say leçon. Bu xale bi jëlee P, du professeur bee tax mu jël P. Baayam bi jot a jàng école moo koy jàngal exercice sa kër ga. Li ne ci moom lay def ci doom ji. Xanaa xamoo ni waajur moo war a yar ay doomam, du dooma war a yar waajur. Waajur bu ne sàmm la, te sëy boo ca juree doom jam nañu la. Yow miy sëy ba jur fa doom, na rafet. Même boo fay jóge, na rafet. Sëy fa sëy bu baax, yar fa say doom éducation bu baax. Même bu divorce ñëwee, nga jël say bagage dem bàyyi fa say doom, dañ fa toog am fa comportement bu baax. Mais nga ñëw di sëy te caga nga, dangay mooy sa jëkkër. Nga ñëw di sëy di dóor ay xale, sa doom yi nga leen di jëndal yére yu bon. Am doom ju góor di ko jëndal yére jigéen, am yére jigéen nga dem jox ko doom ju góor. Am na ñoo xamante ni xamuñu sax lu ñu war a solal seen doom yi. Doom boo ko amee à bas âge, yóbbul jardin, peñal bopp bi, solal ko chemise bu correct, braaye ko, xool karaw gi ndax bëri na. Su bëree nga yóbbu ci coiffeur mu defar. Mais da ngay ñëw ci classe bi gis ay boy yoo xamante ni da nga naan ñii ay l'enfant de la rue lañ quoi, ñii jugewuñ ci kër nday ak baay. La wax kat bay wax rek, boo juddoo ci basang, boo màggee teraanga boo njëkk a am da nga koy jëndee matelas. Matelas nga koy jëndee. Juddoo ci basang, xaalis boo njëkk a am matelas nga koy utee di ci tëdd ndax mu nooy. Matelas boobu du professeur moo la koy jëndal, du gouvernement moo la koy jëndal, yow yaa koy jëndal sa bopp. Juddu bu rëy ndey ak baay, mais fulla ak fayda boroom. Nit da ngay yar sa bopp ginnaaw bi la sa waajur yaree ba pare, parce que moom benn étape la, daf lay gunge. Du internellement ngay nekk ak sa papa ak sa yaay. Ñoom dañuy dem après, mission la, dañ lay jur, après ñoom dañuy dem, yow yaa fay des, war a yar sa bopp en tant que mag. Man maa ngi Europe, maa ngi liggéey, am naa xaalis. Su ma bëggee caaxaan, xam naa fu may jaar caaxaan yi. Mais su ma toogee man di taal sama live, di waxtaan, di wéttaliku, parce que magum jëmmalaa, sama yaay nekkatu fi, nekkul fii Espagne ba di ma fi yar. Moom bu fi ñëwee day ñibbi, man maa fi des, maa yar sama bopp.
Parce que jomm naa man fii ci bitim réew ñu naan kan sa doom ji la ñuy jàpp ca prison ba da doon jaay drogue. Jomm naa fii ci bitim réew ñu naan kan da doon arnaqué. Jomm naa ñi muy maanaam ci sama der man pour sàmm sama honorité. Man jomm naa ñu may déggal ci réew mi lu weesuwul moom de diwa ko tooñ mu saaga la ndey. Ma ne xoolal, bu la ñaari doomu góor juree, boo juddoo da ngay jéem nga ñetteel leen. Mais sama yaay baax na, jarul di wax. Doom ju màgg rek dëbb sa dëbb ñu ndey mu jeex tàkk. Ah, ku am sa ndey a tax, boo mënee sa ndey a tax, kon boo mënul dara sa ndey a tax. Yéen da ngeen di wax yoo xamante ni des fois sax da ngeen di dugal seen bopp quoi. Boo mënee di def muy rafet, ñëpp naw la, sa liggéeyu ndey la, sa ñaanu waajur la. Boo mënul dara nga yàq torox, sa liggéeyu ndey la aussi, sa ñaanu waajur la, sa problème bopp la. Pourtant sa yaay mën na la jur doon yaay ju yées, wala sa baay jur la doon baay bu yées bu irresponsable. Yow doom nga juddu rek am jom, relever famille bi, nga juddu rek am jom, jëlewoo ko ci sa baay, jëlewoo ko ci sa ndey, waaye bañkat nga. Xale yu bari loolu moo leen dugal ci gaal yi, gaal yi dem Europe. Xale yu bari loolu moo leen ci dugal. Dañuy juddu ci famille bi, xoolal, juddoo ci kër baraak, màggee ci kër baraak, sa baay di jur ay doom rek di teg pantere sax desul ci kër gi, doom yi di dem ci yeneen kër di fa tëraani ji, doom yi xëy di xaaraani ji, ndax ku say añi baay doyul, say reeru baay nday doyul, mais da ngay dem ci kër jàmbur yi nga ut loo lekk. Waaye boo suuree fëkk du la yóbbu de. Xale yee xiif ci jamono, góor ñi xiif, jigéen ñi xiif. Koo ci waxtaanal bu neexee mu ne la jox ma lu ma reeree, mel ni ku amul lu ñu lekk, kenn xamul lii. Ah, caaxaan rek. Seen yaay yareewuñ leen ko, seen baay yareewuñ leen ko, seen nijaay yareewuñ leen ko. Ay waajur yu baax lañu yor, ñoom ñoo bon, ñoom ñoo bon, seen bonu ñoo bëgg a bon rek ñu bon. Loolu seen ndey ak seen baay mënuñ ci dara. Yar sax dafa am fu muy yam. Xale bu juddoo à bas âge, 1 an, 2 ans, yaral tetel bala muy juddu sax yaral, parce que yar dafay maanaam dafa am limite. Yar limite bi mu ngi ci 18 ans. Waaye tàmbali yar sa doom tey jii, xaaral, comme kii yàgg na fi, xaar ma laaj ko ban moment nga war a yar sa doom. Ñu bari xamuñu ko. Binet, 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 secret des femmes. Ah Binet, yow da nga ñëw dugg rek toog noppi.
Waaw Soxo, maa lay dégg de. Soxo, maa lay déglu.
Question bi yaa ko war a tontu.
Su Soxo, man du ma répondre question bi. Daa am lu ma gis Soxo, lu ma jaaxal. Ay xale taalibe, ñetti xale taalibe.
Loo gis?
Dama yóbbu woon sama doom mu dem jàngi.
Ah.
Ma romb, barki Cheikhu Tidiane bi ma yaakaar, ma romb ñetti xale taalibe, ñaar ñi jël seen cucu yi di ko roosante, keneen ki sëgg. Ma ne leen, man dama tiit, affaire bi daf ma choqué. Allah, ma ne leen waa yow lii ngeen di def mooy lan? Du lii mooy indi góor jigéen ngeen màggaale ko. Affaire boobu Soxo daf ma choqué benn façon choqué boo xam ne ma waaru. Ma ne la Barki salaatul fatiha, sama bët, sama doom bu jigéen laa yóbbu mu jàngi.
Yow yaa ko gis? Yow yaa ko gis? Fan nga ko gisee yow? Fan?
Soprim.
Fan?
Da nga man parcelle laa dëkk, mais Soprim sama école doom Soprim la nekk.
Supprime.
Man parcelle laa dëkk, parcelle ak Soprim ñoo jàkkaarloo. Ma yóbbu sama doom mu jàngi, 8 heures bi may ñibbisi, di ñibbisi, ñetti xale taalibe, wallaahi kenn ki moo leen xaw a mag. Man dama tiit. Benn grand ñëw ne leen yéen ban daara ngeen? Ma ne ko daara bu nekk fële ci watu tool yi, ñii foofu la ñuy foofu la, foofu mooy seen daara. Grand bi jiital leen di leen nokk. Affaire boobu daf ma jaaxal, su ma ko waxuloon du ma nekk, daf ma def choc. Ma ne lii mooy indi ay xale màgg di ah.
Luñ doon def ñoom? Luñ doon def? Ci lan nga leen fekkoon? Ci ban moment nga leen fekkoon? Ay góor lañ wala jigéen la ak góor?
Dañoo taxaw ñoom Ñoom ñett ay góor lañu, ay taalibe.
Wala góor ak góor? Wala jigéen ak jigéen? Li ngay wax leerul de.
Taalibe, bu ma la nee taalibe kay, ay taalibe lañ, taalibe.
Mais taalibe mën naa doon taalibe bu jigéen.
Non, yii yu góor la. Ñun xam nga Dakar fii taalibe ji góor lay nekk, ay xale góor la ñuy nekk.
Kenn ki, ñaar ñi taxaw jël seen cucu yi di ko riisante, keneen ki xaw sëgg noonu di def ay. Man dama tiit, barki Cheikh naa Amady Tidiane, dama yaakaar Waaw kay Jàpp seen cucu, waaw kay, noonu lañ ko doon def.
Di ko riisante comme nii ñaari koo yu dajale nii nii. Non, loolu kay Loolu moom doy na waar di. Loolu ban plaisir la mën a am, ñaari koo yu mbëkkante?
Dama tiit. Ah, mais tàmm lu bon, da nga xam daara ja luñ fay def. Man affaire boobu dafa nekk sama bopp ba léegi.
Ah, boo demee sëriñ baa ko sëriñ baa ko jàngal. Sëriñ baa ko jàngal rek.
Dégguma.
Na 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 brigade de recherche Kër Massar.
Ah, doy na waar de, man dama tiit.
Brigade de recherche Kër Massar. Bu dee dégg na sa wax ji, day dem topp enquête bi, dem ci sëriñu daara bi. Lan la def ci boppu xale yi ba xale yi jël seen koy yi di ko làmba, di ko laalante?
Man de doy na waar. Soprim laa leen rombee, Soprim laa leen romb. Man sama doom Soprim lay jàngee, man Parcelle laa dëkk.
Sa doom góor la yow, sa doom góor la wala jigéen?
Sama doom jigéen la.
Yaa ngi koy xool bu baax.
Soprim lay jàngee, école bu ñuy wax Verte Rose année fa lay jàngee. Ba may ñibbisi nag, May ñibbisi, waaw, école bu sama école doom loolu la tudd, Verte Rose.
Verte Rose année.
Ba may ñibbisi nag ci yoon bi, xam nga 8 heures koñu Soprim yi day wéet, 8 heures koñu Soprim presque ay taalibe rek ñoo fi nekk, ñoo fay nekk, parce que foofu dafa am daara taalibe ci kanam.
Verte Rose année.
Man dama gis loolu, dama tiit, ma ne la ilaha illallah, ma ne xale yi nii la ñuy def ba màgg, ñu naan ay dañ dama ko tàmm, mënuma ko woon bàyyi parce que ci xale laa ko tàmm, moo indi loolu di.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Lu garaaw laa lay wax. Waxuma la sax. Kan mooy def bureau bi nii? Yow mënoo déplacé wu nag, yow tamit neexal waxtaanal waay. Fi nga nekk dafa bëri coow.
Maa ngi lay dégg.
Non, fi nga nekk dafa bëri bruit.
Déedéet, xale.
Man bëgguma ay bruit. Xale yi nañ noppi. Bëri bruit trop.
Damaa yor ay xale nag.
Man moo tax ñu dëkk Europe ñi bu ñu duggee damay kontaan. Xoola ay Adja May Caam, yow yóbbul nata bi, yow yow jëlal bool bi, poto sabar bi jëlee ko ci yoon wi, yow raxasal bool yi. Xoola xoola sama kër, déggoo dara, maa ngi sama kër nii, déggoo dara. Dégg nga, duul duul ay sa doom yaa ngi saaga ay ndey foofu, ma koy dégg. Ma ni
Waa.
gis nga éducation xale yi mooy base bi. Maa ngi lay wax lu garaaw.
Dëgg la.
Gis nga xale bu góor bu nekkee xale mën naa jaar ci foowum taat, même bu amul ustaas bu bon, même bu amul kii bu ni ñu koy waxeeti, waaye professeur bu ko koy def. Loolu bëri na xale yu ko foowee.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Góor, xale bu góor kattan na moroomu góoram.
Dëgg la de.
Xam nga la moo am ca àddina? Xam wax wala xam bata.
Dëgg la.
Góor nekk xale quoi, kattan sa moroomu góor, sa xarit. Yaa ngi dégg? Góor laa la wax. Foowee ne foowum taat. Jamono yi papa yaay doom. Xale quoi. Am na fu muy toll da koy fowee. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais suy màgg avec le temps, boo dee góor dëgg day maanaam dootoo dund si yooyu quoi. Comprendre ma expliquer? Xaaral. Waaw. Waa defal demande, naa la yëgal. Ok. Maanaam tey xoolal ku jaar ci maanaam moment xale. Foo xale. Xale papa yaay doom. Xale yi bu ñu tolloo ci ay âge 9 ans, 8 ans, maanaam mën nga leen bett sax ci yow ci sa biir kër, maanaam ñu ku góor ki yéeg ci kaw ku góor.
Dëgg la.
Mais xamul lu muy def. Attention, am na ñu bari ñu gis seen doom di jéem a def ñoom affaire sexuelle, te xale bi koy def loolu moment boobu moom xamul. Peut-être tëdd na guddi gis papam ak yaayam di kattante. Xam nga am na ñoo xamante ni seen moyen amuñu moyen pour doom ju nekk ak néegam.
Dëgg la.
Am na xale yoo xamante ni dañuy tëdd ak seen papa ak seen yaay di nelaw nelawlu te duñu nelaw.
Dëgg la.
Léegi xale yooyu noonu dañuy nekk ci biir kër famille yi.
Parce que kër famille yu mag yi mënoo faa am doom, doom ju nekk nga utal ko néegu boppam.
Dëgg la.
Léegi papa yeeg yaay yi des fois mën nañu def erreur, maanaam seen doom di nelaw ci côté bi nii, ngay katt seen yaay ci moment boobu. Xale yooyu bu ñu gisee loolu, xale yooyu bu ñu gisee loolu, bu ñu xëyee suba dañ koy bëgg a répétir ak seeni ay moroom. Te loolu dama ne la, naar bu mag lu mu def, naar bu ndaw bu ko gisee ba def ko, ci naar bu mag ba la ko jëlee. Xale xamul dara. Yow mi ko yar, ni nga ko yaree dafa mel ni ndox. L'eau n'a pas de forme. Maanaam ndox amul forme. Boo ko jëloon nga def ko ci butéel bii, day jël formule butéel bi. Boo ko jëloon def ko ci mbuus, gisoo mbuusu ndox mu sedd yu juróom yi bokkul ak ndox mu sedd yu 2 dërëm yi. Est-ce que amati na sax 2 dërëm, mbuusu ndox 2 dërëm? Comprendre xam nga du ñu tolloo. Mbuusu ndoxu galaasu 10 dërëm, est-ce que moom mbuusu galaasu juróoma tolloo?
Déedéet.
Tolloo wuñu. Am na loo xamante ni maanaam manque de moyen da koy waral, manque de moyen. Fi may waxee tey dafa xaw a profond. Waaw, parce que di nga nekk ci biir kër gi di sëy ak sa doom, asafra, di sëy ak sa jabar, sa doom fekkee seen boobu di ko xool, te yow xamoo ni xale baa ngi gis. Ñu xëy suba, xale bi dem ci moroomu, gis moroomu góoram bu tëdd sax, mu ñëw dugal, ñëw rek tëdd ci kawam di ñappaaxu. Man vidéo yooyu, vidéo yu mel noonu jot naa ko ba tàyyi, ay vidéo xale yu ndaw, seeni parents sax ñoom ñooy ay con, parce que boo juree xale, maanaam mu nekk góor di maanaam di def affaire sexe ci biir kër gi, waroo ko filmer, waroo ko filmer di reetaan wala naan waaye xoola kii ak âge bu mu yor muy kattan, muy def lii, muy def lii. Dañuy gaawantalu di jël téléphone di filmer, parce que éducation léegi dafay désespéré, day dem quoi. Gisoo xale yi dañoo rafet mool, waaye ay kopp moo nekk seen bopp yi, ay dof lañ. Góor ñeeg jigéen ñi nag mooy waral lii rek. Doom boo ko yarul, su màggee da lay fitnaal, sonal la. Big Njaay, nu mu demee sama taalibe?
Sama sëriñ, ziar naa la.
Ziar naa la bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waxtaan wi am na solo trop.
Jërëjëf.
Ci côté boobu damay ñëw ci côté bi fi femme bi waxee. Gis nga ci problème mu xale yi ñuy wax naan dañuy jëlee lii fii, mën nañ ko jëlee fële. Gis nga xale yàgg naa foowe lool te taxul.
Mu doon ko. Foofu laa doon waxee sànq.
Taxul
Te mu doon góor jigéen.
Taxul mu doon góor jigéen. Gis nga li ci dëgg-dëgg wax ji, sénégalais yi duñ ko wax.
Duñ ko wax si.
Man gis nga góor jigéen yi.
Boo ko waxee sax nit ñi ñaaw njort ci yow.
Non.
Soli ko xam nga lu la.
Waaw.
Na maanaam boo waxee li ci nekk dëgg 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 dëgg, ñi amul xel dañ lay ñaawal njort.
Voilà. Gis nga sama sëriñ.
Waaw.
Gis nga affaire homosexualité bi, man bu ma déggee nit ñi naan xale yi si daara yi lañ leen ko defee ak nangam nangam, loolu c'est faux.
Même ci biir kër yi.
Gis nga affaire homosexualité bi ñuy wax nii, dafa nekk loo xam ne xaalis moo ci dugal ñi ci nekk ñëpp. Amul ku pauvre ku ci ne ci site bii.
Sama taalibe.
Yow yaay jaay sa ngor.
Sama taalibe.
Waaw.
Loolu nga wax noonu amut. Xam nga tax amut? Yow yaa ngi jàng mokk la boobu. Góor jigéen am na pauvre, am na riche. Ouzin Keita yorul dara te góor jigéen la. Zal Mbaye lu mu am te mu ngi ci prison bi. Cheikh Diop mi doon topp Pape Cheikh Diallo mu koy tëddee di ko kat, Cheikh Diop lu mu am? Yaa ngi dégg? Del taataanlu.
Mais foofu tey sama sëriñ.
Dama ne la maanaam lii.
Waaw.
Am na ñoo xam affaire sexe la. Sexe am na ñu, am na ay caga yoo xam ne dañuy dem di cagatu parce que dañoo am moyen, dañoo manqué xaalis. Mais am na ay caga yoo xamante ni seen jëkkër yi ay milliardaire lañu te mën nañoo katt te duñu yem ci seen kooyi jëkkër, da leen di jaral ñu génn ci mbedd mi di wuti keneen mu katt leen. Affaire sexe nekkul affaire de xaalis rek moo ci mën dugal nit. Plaisir da ciy dugal nit.
Comprendre nga?
Waaw.
Ñu yor ñi dañ koy def, ñu ñàkk ñi dañ koy def, ñu pauvre ñi dañ koy def. Ñépp ñooy day di lekk, di puub, di nelaw. Boo bu la bon taxee jug rek bon nga. Yoonu baax a ngi nii, yoonu bon a ngi nii. Ku nekk nag yaay choisir yoon bi nga bëgg jaar.
Yoon wala neex nga jaar.
Waaw, noonu la demee. Jigéen a ngi fi, góor a ngi fi. Soo bëggee katt bun, yow la neex. Soo bëggee, xanaa xamoo, maanaam tey jii nañ waxante dëgg. Yow data nekk nii bëggoo, yow loolu sa problème la sax, kenn warul la sax jàpp dina tëj ci ay kaso. Data nu mu neexee, yéen boo leen bëggul data yi, ñun data yi day gën a sakkan si ñun. Teg leen sunuy kooy ci taabal ji, ngeen dem opéré ji, ngeen dem def lu leen sax. Góor jigéen.
Damaa xamul Yow góor nan nga mën a yore ab kooy bu ngand nga juutu sa moroomu góor?
Waaw, loolu kay nga war a wax, loolu moo jaaxal nit ñi.
Ak mbon weesuwul loolu.
Lu bon.
Yow data mën naa nekk fii, yow nga yor kooy naan da ngay wër ay taat ak buun ni mu xeeñe. Non, sama sëriñ, gis nga lii nii, lii sëriñ bi.
Waaw.
Lii foog nit ñi jóg ci, lii foog comme nii ñuy def nii di ko wax ci panel yi, ñëpp di ko dégg. Foog ñu koy def ba xale yi, ñu ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti pour ñu tiit, ñu xam ne lii nii kuñ ci jàpp sa àdduna day yàqu. Bu ko defee xale yi doon jóg sax bëgg koo def dinañ ko ba.
Non, loolu ñu ngi mën a combat boobu te mu ngi jàll parce que bu njëkkoon.
Éducation bi instant bi ci kër yi, xam nga ñi war na ma Yàlla baal foofu damay wax ñi warta am doom dañoo am doom, ñooñ ñoo yàq société bi. Yow da ngay jur doom muy def yëfi saay-saay, nga di ko film, di ko dugal ci internet bi, mbaa nga tëdd sa kaw sa doom di la ñappaaxu, nga di ko film, di ko dugal ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis.
Gis naa benn xale.
Man gis naa
benn xale, may ma tuuti, gis naa benn xale muy bës weenu yaayam.
Gis vidéo gis naa ko.
Yaay di ko Te vidéo boobu maanaam loolu normalement sax procureur da ko ci waroon a woolu. Ma tourné waat gis ku jël doomam di ko nàmpal ci kaw live, ñëpp di seetaan, nga jël sa doom su ween muy nàmpal, ñëpp di seetaan.
Billaahi.
Loolu tamit dañ ko war a interdit si loi bi. Jigéen ñaa ngi jël seen ween yi di ko live fee, di jël seen data yi di ko live fee.
Non, moom.
Naa ba seetaan ku def ubbil Mbarka Njaay live ba live bi yéeg 4000, mu jël data bi rek ubbi. Man gis naa lu nekk ci TikTok bi.
Non, TikTok bi moom léegi loolu avec ça, te boo xoolee Sénégal, xale yi yor TikTok yëpp, majeure partie bi amuñu sax 18 ans. Di gis loolu ay mag yoo xam ne seeni mag di ko def, mais xale yooyu buñ màggee loolu la ñuy def. Sama sëriñ.
Très bien.
Da ngay gis kuy live sol body boo xam ne sa ween yëpp a ngi ci écran bi, da ngay xëcc téléphone ba mu jël sa ween yi nga taxaw, te yow defoo dara ci TikTok bi.
Non, am na ñu siy jaay sax, mais da ngay gis ni maanaam doo xam sax au fait ndax li ñu yor la ñuy jaay wala ñoom seen bopp la ñuy jaay.
Non, seen bopp la ñuy jaay.
Mu ngi noonu.
Seen bopp rek la ñuy jaay, jaay ñu leen parce que yow li góor di seet ci yow nga ñëw exposé ko ci internet bi, sama sëriñ. Li ñuy seet ci yow lépp nga ñëw exposé ko ci internet bi, yow sa bopp ngay jaay.
Góor bu ko romba dem de ma xam ne matoo góor. Xam ndax loo xam dafa ñaaw ci doomu julit, ci doomu julit, sa yaay di dund, sa baay di dund, say mbokk di dund, ñëpp di gis.
Waaw.
Nga wow bët cottu ndaay. Non, Sénégal dafa yàqu léegi. Sénégal léegi benn affaire la wallahi. Xanaa xamuloo góor léegi joxatul valeur jigéen. Ñun sunuy jamono balaa ñoo gis pooju jigéen, ñun dañuy topp ay sabar, dañuy dégg ay sabar topp ko, dégg ay sabar topp ko, ndax mën a gis pooju jigéen pooj. Waaye léegi yow data jigéen sax da ngay toog ci TikTok bi gis ko gratuit.
Billaahi.
Léegi avec ça ñu naan waaw, ji góor bu la joxul respect, waaw nga bàyyi ko, góor da la war a respecté. Yow respecté woo sa bopp, ban góor moo lay respecté? Yow li nga war a jaay, li gën a seer ci sa jëmm, yaa ngi koy joxe ci TikTok bi gratis, ñëpp di bànneexu.
Billaahi.
Ban góor moo bëgg a romba jabaram, ku ko xool mballu ngay xalaat wala katt ko ngay xalaat, tëddee ko ngay xalaat? Mais man dama ko sax comprendre.
Xanaa xamoon ne jigéen ñi dañoo xamul ne góor moo gën a fiir ci àdduna.
Bis bu la xamee xam ne am na keneen ku lay xam, pare na ci yow.
Non mais c'est grave.
Ñoom xamuñu, même bu dee sa gel sax, booy tëdd ak moom nga gis keneen ku koy tëdde, pare nga ci moom.
Wa yow caga ngay wax, caga.
Ñoom nag xamuñu loolu.
Caga sax, caga laa wax, caga. Man sama genre gi moom, xoolal fii la tax du ñu katt caga, ndax dem di katt caga fekk sa morom di ko katt, loolu tamit nañ waxante dëgg, loolu mën naa rey nit. Yooyu waral jamante yeeg soodante yi, xëppante asib yeeg reyante yi ci couple yi, loolu kese la, c'est ça. Fatiba, maa ngi lay nuyu, ma nuyoo ak Fatiba. Man sax dama commencé sonn, man wax dafa métti, ah, c'est grave. Fatiba, Fatiba.
Fatima, est-ce que liiwul?
Fayal sa micro bi, fayal sa micro bi. Fatiba, Fatiba, yow damay ubbi sa lëfal ndey, ah. Man damaa sonn, manuma ci booleeg wax ju bëri. Fatiba, ñëwal wax, nga ni doo wax, kattal sa ndey ci suuf. Kon dama sonn man, dëggal sa ndey ci suuf, amul loo fi expliquer. Comme bëggoo wax kay, loo fi def, loo daqaar sa ndey ci suuf rek. Léegi mu ngi noonu nag, wax instant bi.
Xale yi jigéen ñi daal, instant bi war nañoo gën a moytuwaat lu bëree bëree bëri, parce que ñoom ñëpp dañoo war a am ay doom, mais lu nekk nga jël ko exposé ko ci TikTok bi, lu nekk ba pare naan góor ñi nii, góor ñi naa, xale yi nii, kenn mënul yar kenn. Ku leen di yar?
Allo, allo. Maa leen wàccee yéen ñëpp, maa leen wàccee ci suuf. Damaa sonn, sonn laa def. Dem leen ngeen noppaliku. Wax dafa metti, wax ci boppam moo metti, wax dafa metti de, condition lay laaj de, surtout wax ak sénégalais, loolu doole ju bari lay laaj. Lu woykat bi naan, li muy laaj, li muy laaj, damay bëgg a jaaxle. Lu muy laaj, lu muy laaj, damay bëgg a jaaxle. Aw ma suwaa si ñaar ñu day waar, bëgg naa la, yaa ngi xel ñaar. Yàq sa xol baby, xanaa ñu fi jot a jaar ñoo fa wi sa xol bay nga naan ñëpp dañoo soofoy. Bu ñu dajee def ñaar, yow yaay sama genn wàll. Asamaan si ni mu yaatoo, naaj bi lu muy tàng, yaay keppaar gi nëbb naaj bee. Ay waay, damay bëgg a jaaxle. Ay bëggeel, bëggeel waay. Billaay, góor jigéen yi, yéen a ubbi seen lëfal ndey, yéen a toj seen data ndey. Jigéen rek na ko Yàlla bindee. Jigéen, ah, jigéen waay, jigéen, jigéen a neex. Bu ma xëyoon Yàlla rey ndeyu jigéen ñëpp, barki Seydunaa Muhammad, man ko boole waale ma ci. Defatuma dara ci àddina ma. Maa ngi fàttali ko anecdote bi may dugg ci gaal yi di ñëw Espagne. Ñu jaar ci Méditerranée bi, xorom si jàpp sama yëf yi. Man yegg si naa Tenerife, une semaine manuma ko dal. Ma ne ah, ca police ba fañ ñu gardé woon, ma ne man lu may defati ci réew ma, lu may defati Europe, lu may defati Europe, man lan laay wuti ci ay teraanga, man liggéey pour lan, am sa alal doo ko dal. Fekk boobu ndoxu géej gi ak stress su gaal gi moo ma jàppoon. Su may rang di jëli ay ndékki ca police ba, xam nga boo nekkee ci xat-xat, sa fit dem di tëf tëfi, mënoo ko boole di ko dal.
Stress baaxul ci góor. Keroog laa ko xam. Manaan dañ may refoulé, dañ may delloo Sénégal. Une semaine su ma yeewoo day nelaw. Ma ni ah, lii de bu de continuer moom jarul may dugg Europe. Lii moom bu dakkul moom jarul may dugg moom. Waaw, sama tànk bi amoon góom bu ngand nag fii nii, góom bi ba léegi mu ngi fi, ba léegi góom baa ngi fi. Lëgët la def, genre lëgët yooyu mu ngi nii, lëgët bii foofu laa ko amee. Su may dem di faju ci Croix-Rouge bi nag, ñaari yoon ma dem faju, xaw ma benn yoon laa dem fekk fa góor mu faj ma, def passement ma dem. Deuxième fois bi laa ñëw fekk fa jigéen. Xam nga nu mu sol? Body la sol, body. Body la sol, dënn bi fees. Xale bu jigéen bi, tubaab bi, mu may làkk français, man dégguma woon espagnol booba. Xoolal, maa ngi am gaañu gaañu ci sama tànk, tubaab bi di ma faj, di fomp góom bi muy nàcca. Man may ko dal, man xam ne jigéen moo neex rek. Sama li doon nelaw sama yaram, xoolal, lépp daa yeewu. Xale bu jigéen ba mu jëlee alcool bi, jël microcrobe bi, fomp góom bi, nu mu koy fompee nii nag, man instant boobu maa ngi gis ween yi nu mu yëngoo di def nii. Maa yàgg bëgg a ween. Li may wax 2006 la, 2006 bi may dugg Europe. Gelu Croix-Rouge bi téye sama tànk bi di faj góom bi, ma gis tus yi gain, ween yi def nii, yëngatu nii gain, ma visé ko rek, sama Ablaye Ndiaye déclenché wu nag. Ma ne yoo, coono gaal gi nag wàcc na ma nag fu mu toll nii. Xale bu jigéen bi ndeysaan, maa naan kaan désolé, ah, désolé, pardon, pardon, désolé, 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 vraiment je suis désolé. Mun non, c'est pas grave, tu es un homme, tu es un mec et moi je suis femme. Xam ni góor moom boo ko doonee doon nga ko. Waaye doomu xaraam yi dañuy mën a nekk jigéen ñaa ñu def ay weenu neen sax duñu ko dal, ndax bëgguñu jigéen, góor lañu bëgg. Ñoo bon. Data nu mu neexee, boo ko imaginer rek, yow fi nga toog da nga war a ko dal. Man bu ma daan voyage nekk ci avion sax, war a seeti sama chéri sax, damay ko dal ci yoon bi. May dugg ci avion bi di ko dal ba keroog may àgg. Ko dal ci yoon bi yëpp dama koy ko dal, ndax damay xalaat bu ma yeggee yi ma war a def. Loolu góor gu ko xalaat te ko daloo, matoo góor, matoo góor, kenn xamul loo doon. Normalement nga toog nii rek, nga imaginer nii rek benn jotaay bu neex boo amoon nii, nga xalaat ko nii rek, da nga war a taxaw nice. Waaye yéen da ngeen foowee seen bopp. À l'âge de 12 ans, 15 ans ngeen di foo, di foo seen koy yi, fu ne ngeen dugal ko fa, dugal ko ci bunu góor, dugal ko ci bunu jigéen, dugal ko ci bunu xar, ñii di katt ay mbaam, ñii di katt bëy. Man gis naa sax ku tiim ginaar di ko kat Sénégal. Billahi, vidéo boobu man mi waxoon naa ci depuis 2023. Benn xale bu góor jàpp ginaar di ko kat. Ginaar gu jabar ji indi ci kër gi rek, te ginaar yu dee lay doon de, ginaar yu dee. Noonu lay téye bopp ginaar, ginaar gi noonu la koy téye entier. Jàpp bunu ginaar bi, dugal fa kooyam bi, jàpp ginaar gi, def nii, def nii, def nii. Billahi wallahi wa tallahi wa Rabbul kaaba, maa ko gis samay bët, moo ma ko may. Ba ni muy daanoo, teg bunu ginaar bu dee, ginaar gu dee. Man ñii xaw ma ban genre sacrifice la ñuy def, xaw ma yenn genre féticheur, yenn genre xam-xam la ñuy utiliser. Dafa ñaaw. Ginaar gu dee nga ba xoolal, dañ ko suqi, suqi ndeyu ginaar gi, dagg baat bi. Ñii xeebuñu dara, ñii dara xeebuñu ko. Golo gu puudaru sax ñu katt ko, roof rek. Ñoom dañoo malaat nag, ñoom dañoo feebar. Merci pël. Pël bu lan la kooku? Kookoy pël bu lan? Pël bu Mado, pël bu rafet Mado. Ah Mado, sama waa ji. Waaw, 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 yow moom si kër gi nga bokk. Waaw, waaw, sama waa ji. Ma ni ko sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Mado, borom dëkk bu neex bi. Barke Rasul, yaa neex dëkk. Doo may invité nag. Mais gis nga, góor da ngay doon góor. Góor da ngay bëgg data. Góor da ngay gaaw di xam nga di yëg sa bopp ni yow mii góor nga quoi. Waaw, di bëgg jigéen. Mais yow nga nekk góor Yàlla. Nekk góor gu dëgër. Yàlla may la ngay koddal. Koddal ni mu jafee ci jamonoy tey. Jigéen ñaa ngi nii, laaj leen. Xale yu góor yu bari bala ñooy koddal fu leen ci dugg. Ay médicament ngeen di naan, Ñii di naan ay xasam looro pour mën a koddal, yëkkati seen koy rek mënoo leen ko. Koddal kese mënoo leen ko yéen. Kenn amu ci 40 ans. Koddal gu dëgër nag. Wow koŋ. Barke alxuraanu karim. Jigéen ñaa ngi nii dañuy sëy, gëj nañ koo tëj bët. Billahi wallahi taala. Parce que boo fowee sa ndaw moom sa mag da lay réer. Am na xale yoo xamante ne 25 ans ma gis leen ñuy yéeg ci live naan waa damay jënd produit mu nay dëgër bi dama man ni ma damay tiit sax quoi. Man nit ñii seen àddina yàqu na. Yow egg amagoo 30 ans mënoo koo dal. Da ngay dem ci live ñuy jaay garabu ngóor a kenn. Yow ci xale bu am 25 ans sa koy na la pax. Te ñoo gën a rëy làmmiñ nag boo leen fekkee ci direct yi cottu ndeyam. Dañuy wax di xàppeeku mel ni ay góor Yàlla. Te xoolal ay koy yu tuuti lañu yor te mënuñu koo jugal. Jugal mu taxaw nii joxoñ. Xale yi léegi seen koddal yi benn koddal joxoñatul asamaan. Góor da ngay joxoñ asamaan, waaye koddal bu joxoñ suuf boobu xam nga ni baaxut. Lan moo koy waral? Foogu bëri. Fof yi fofale, cuut fii, cuut fii, cuut fee. Séq kii, séq kii, séq kële. Wéet di séq ak sa bopp, wéetaat di séq ak sa bopp, wéetaat di séq ak sa bopp. Suba nga dem séq ak kële, séq ak kële, séq ak kële, di fowe sa awra, di fowe sa bopp. 25 ans yaa ngay wut doom yoo naan pour mën a koddal. Laa ilaha illallah. Yée ay loolu dara jaru ko. Jar na denc sa tungu su ngalam de. Waaw, bëgg riiti takk sa jabar gayen data bi nekk nii nga war a tiim katta yow mënoo ci dara ndax dangaa fowe sa ndaw. Loolu dara jaru ko. Naan ay ba ma cay toll te amoo 35 ans. Ba ma cay toll waaye da raay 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 bàyyi raay bàyyi raay raay bàyyi cottu ndey loolu. Loolu day ku mu dal musiba naaru laay dal na la. Man de bu dee man ak man rek jaaykatu ngóor a keng yëpp la ñuy dajale toj seen lëfa ndey katt seen ndey génne leen TikTok bi. Kenn waratu fee jaay garabu koddal. Gis nga garabu koddal amul de. Koddal dooley góor la, Yàlla moo la koy jox te benn yoon la la koy jox. Boo ko fawee jeex na. Sunguf yi mënul la jugal say kooy. Sunguf dina koddaloo nit. Sunguf du koddaloo nit. Santé moo lay koddaloo. Santé ak xel mu dal, surtout bii cerveau bii da cee bokk. Cerveau nii man bu ma stressé manoo fexe ba ma koddal. Te gis nga bu ma stressé wul ba koddal nii wow koŋ sax dëgër këcc sax ba damay xam ne lii daa dëgër. Barki daraje rasulaay, barki alxuraanu karim, billahi wallahi taalaay. Ma sant Yàlla bu baax parce que man fooy ma sama bopp. Waaw, dox naa sama jamono nag, waaye loo gis da ngay yamale. Waaye nekk xale lu ne nga dugg ca, lu ne nga dugg ca, fu ne nga dem fa, ah di katt say moroomu yaay, di katt say moroomu baay. Xoolal ma ki doon katt meer asapen. Yow meer bu tol noonu nga nar a tiim data bi di ci dugal sa kooy. Yow amagoo 30 ans ngay katt sa moroomu yaay. Ah xanaa xamoo kattante du noonu. Ki ngay katt yow sa doole day dem ci moom, moom doolem ñëw ci yow. Xale buy katt mag da ngay teel a màgget, dootoo man dara, day naan sa deret. Maanaam ku jigéen ki moo ciy bénéficié wu. Xool ko nu mu rajeunir, xamatul sax lu ko të. Da nga koy gis rek xam ni kii katt yi ko xale bi katt jox na ko ay vitamines yu am doole. Bu demee ba def boppam xale, xamatul sax lu ko war, parce que moroomu doomam moo ko téye jox ko xale doole. Xale lañ ko doon kattee. Loolu day fënaxal doole ma doole xale. Bu yàggee tuut dootoo mënati. Billahi Ousseynou nii dee ko xool fu bon lay mujjee. Dina tiim data nii du ci mën dara. Waaw, doole dañ koy préserver, doole dañ koy sàmm. Lekk bu baax da cee bokk, xel mu dal bokk ci, yamale say bëgg-bëgg bokk ci. Saa boo soxlaa ko dal, boo sciencé ci sa bopp rek, yow même bu jigéen taxawul sax da nga war a ko dal normalement. Xale bu góor bu dugg ci biir néeg yow kese toog nii xalaat, da nga war nga jugal. Mais boo mënul wéet yow jugal sa koy ba mu taxaw. Mais yow matoo góor, matoo góor. Góor dëgg da ngay wéet nga xalaat ko dal, yëkkati ko ba mu baax. Boo ko bëggee wàccee nga wàccee waat, soo ko bëggee jugalaat nga xalaataat lu neex mu jugaat. Mais boo mënul xalaat mu jug, Yow buñ la nee mu ngi nii sax du jug. Lu dul da ngay dem ci ay sëriñ ñu jox la ay sunguf nga ciy diw pour mu jug. Yow de bu dee ay reen a tax ngay ko dal, waaye yow boo voyagé yóbbaale woo say médicament ak say reen, nooy kattee? Nooy kattee sa jabar? Nooy kattee? Man duma naan luy yokk ngóora, duma naan luy dëgëral, duma naan dara. Barki salaatul fatiha. Te jeeg bu fi do jeeg bu ma fi téere da nga naan da ngay vérifier samay valise di xool ba xam amul lu ma ngemb waane, di wëlbati samay valise lu ne nga dugal ci, xool jeexi bagage yi ba xam amul lu ma def ci sama saak. Du ma yóbbu dara, ma utiliser dara naan bii am na effet secondaire, bii am na effet. Man du ma dugg ci yooyu. Ni ma juddoo rek fonk sama bopp. Gis ngeen sama teint bi ni ma ko fonkee, fonk sama yaram de. Gis nga dafa set de wicc, damay sangu di mileeno du diw. Noonu laa fonkee sama bopp, di sport, di entraînement. Yoruma bu ma leen waxoon samay at ngeen tiit. Tey laa gën a man, tey laa ko gën a man. Su ma leen waxoon samay at ngeen bàyyi ma. Booy 25 ans yi du ma seen morom de. Xale yii, xale yoo xamante ni ay doom la ñuy naan pour mën a ko dal. Ah, moo tax gisoo sëriñoo sëriñ fu ne ñu dem fa rek. Yow pour nga katt benn daanu rek, yow da nga bëgg, da nga war a naan ay doom quoi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Téye leen seen bopp. Sama maam daana wax naan boo yoree sa fital nga dugg ci biir àll, fital gi dese la benn bal, bal boobu danga koy sàmm. Bul def jinax ju romb nga tiire ko bal ba, wala till romb nga tiire, wala bëy romb traversé nga tiire, muus romb nga tiire ko sa benn bal. Waa léegi bu gaynde génnee loo koy tiire, loo koy dóor? Dara naan kaj kaj, fekk jeexal nga ay bal, rey nga ci benn xar wala rey nga ci benn bëy wala rey nga ci benn ginaar. Waa gaynde njaay, mburoodi njaay bu nee tëll ci diggu màndin taxaw, rasulaay, dara gënu la metti ci àddina. Maanaam góor gu ne lëng, sa moroom yépp toog takk jabar am doom, comme li daal aadamoo ngay bàkkoo, maa daan dem Italie di katti, maa daan dem France di katti. Yow nga toog mënoo katt sa jabar, mënoo ko biiral ba muy dem ñu koy katti, te yow doo sañ a bañ. Su boobaa doo sañ a bañ parce que say kooy baaxatul. Jigéen moom boo danga koy am, boo ko kattee, boo ko mënta katt day dem ñu kattal la ko. Te loolu baaxul. Takk sa jabar ñu la koy kattal, dara jaru ko. Xoolal bi gi fi mu mujjee, jëloon na jabar ji jox ko ay or, jox ko jamaa, jox ko oto, jox ko caabi, honoré jabar ji, ah, defal ko lépp, defal ko anytime bu mucc ay, teg ci ay millions ci taabal ji. Ñu naan moo teral jigéen, moo sagal jigéen, waaye koy ba mësu ko yëkkati dugal ko ci data jabar ji. Lu dul dafa bàyyi ba guddi jot mu jël baaraamam bii dugal ko ci lëfal jabar ji, dindi ndawam. Meeree jóg, mu ngi woo caméra yi, waay waay waay, sama doom ji wàcc la, fekk baaraam moo ko génnee. Ndaw kay ay kooya koy génnee kay nàccal ko. Jigéen danga koy nàccal. Man de xoolal, man bu ma la kattee sax damay xar sa data bi, dama koy xar. Man bu ma kattee jigéen xaruma data bi rek, man damay am kersa, damay am kersa quoi. Faw ma yaatal ko, xam ne yow mii kat yow gëri gëriyee nga quoi. Mais nga ñëw di katt nit mu ne fa di wax téléphone, waaw, ah, nata bi, waaw, si si, waaw, ok, waaw, d'accord, dinaa la woo moo pare. Man bu ma la tiimee doo tala wuyu téléphone, dama lay teg lu metti lu dëgër këj. Moo tax sama ex bu ma ci bàyyi rek day dof, ñuy rakkaaju de. Ah, man de damaa fooywul sama bopp nag. Gars yi nag dama bëgg dem naani café, dama xaw a un peu fatigué laa, xaw a sonn tey moom. 2 jours yëpp damaa sonn. Démb dama yendu ci naaj bi, dama nekkoon ci match de football di ko seetaan nag. Tribune bi ma toogoon amul woon toiture, ma yendu ndeyam ci naaj bi yoo. Mais añ bu neex laa añee démb, pay laa añee, pay laa bu neex, pay laa bu dëgër këcc. Waaw, teg ci sama verre bu dëgër. Waaw, yendu ci naaj bi. Moo tax 3 jours yëpp gisu leen ma. Waaw, Mais incha Allah moom su ma naanee café tey guddi gi moom dinaa live tey moom. Tey moom foog ma live. Waaw, incha Allah ñu rëkk dëkk bi, teg les points sur les i, parce que am na cas bu may gis fan yi yëpp muy traversé, te cas boobu man dong maa ci xam dara. Ñiy coow ñëpp fekkee wuñ ko, man maa ko fekkee. Te man la Alexis Thiam nekk sama xarit, Rëy Dambal man la doon sama xarit. Man mii, man maa dem ba France, man maa seeti Alexis Thiam Rëy Dambal, man maa dem ba France. Ki Alexis Thiam kat maa ko xam, ki Alexis Thiam tëddee maa ko xam, na mu ko kattee maa ko xam, ndax man la Alexis Thiam wonoon téléphone bi nii may seetaan ca France. Man la woon Soko No Stress. Yaa ngi dégg? Waaw, li tax mu katt ko lépp dinaa ci ñëw après incha Allah, ak ni mu ko kattee partout bi Jessica ak Anita bi leen Alex Thiam boole di leen kattandoo, man rek maa ci xam dara, maa fekkee vidéo yi ñuy dugal nii yëpp, man rek maa xam kaa boobu. Incha Allah damay ñëw jël verre naan café, su ma ci paree incha Allah, su ma reeree ba suur, ngeen reer ba suur, ma jox leen rendez-vous incha Allah. Ci fii laa koy laay fee, du sama compte bu mag bi de, fii laay taal, ndax ay bal laa nar a wax. Compte bi bu ñu kattee ndeyam sama yoon newu ci, fii laa koy teg. Waaw, fii laa koy teg. Maw laaj leen aussi, est-ce que jigéen war naa jël le motifu jigéen di ko jox góor di ko ko yàqaloo? Loolu la Jessica def, boroom sëgën moo jël kattante Alexis Thiam bi mu kattante ak Anita sama amore, moom la jël dem jox ko sëñ Bada ne ko yàkkal ma, yàkkal ma Anita. Xam nga loolu kaa la, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, naan damay ñëw ak preuve yi lépp. Démb ba léegi ci laa ne rangé la naa lépp, li ci des rek mooy ma ñëw toj cottu ndeyu Jessica. Na ma xaar, na ma ay soppem xaar, na ma ay am di jàmmam xaar, na ma ay nitam xaar. Mama baxul, yow mi am jëkkër, bàyyi sa jëkkër Ibu fële ca France, ca Italie, voyager, jël avion dëkk ak dëkk, nga yegg si ba France, tëddi woo hôtel, nga dem dugg kër Alex Thiam mu katt la. Xam nga li sant na am jëkkër dem di kattanteeg Alex Thiam, loolu metti la. Nga jël kattante Alex Thiam ak ki nga xamante ne moom mooy Anita, jël ko jox ko Serigne Bada ngir mu yàqal la ko. Yaa sañcoon Panama, Panama club yaa ko sañcoon. Jessica, jeeg bu bon bi, jeeg bu yées bi, jeeg bu torox bi. Yow Rokhaya Fall la gën aller retour te raw na la, romb na la. Milliardaire bu torox bi, milliardaire sawkatu lal bi. Yow maa ngi ñëw, Alex Thiam laay dugal ci ligne bi, dama koy invité tey incha Allahu rabbi. Su ma paree, su ma reeree ba pare, dinaa woo Alex Thiam dugal ko ci live bi ci kàttanu suñu borom. Ngeen xam ne Jessica moo gën a bon ci TikTok bi. Noonu la def ba tëjlu woon rakku rox bi ak yooyu ñoo koy dal. Moo génnee le motifu Anita kattanteem ak ki nga xamante ni moom mooy Alex Thiam, te moom ci boppam dafa kattante ak Alex Thiam. Alex Thiam wan ma ko ci ay bët moom Jessica. Déglu leen preuve bi fii. Jamono jooju man Soko dama koy invité Jessica sama live. Jessica ak ma avoué devant tout le monde di moom moo kattante ak Alex Thiam. Te bi muy kattante ak Alex Thiam, moom Jessica mu ngi am jëkkëram. Jëkkër ji nag Ibu koy bi moo tuuti, xam naa moo tax mu bàyyi ko fi dem di kattante ak ki mu warul kattante. Alex Thiam moom kattal jabaru jàmbur du dara ci moom. Alex Thiam day kattal jabaru jàmbur, moom bañul loolu, ragalu ko. Déglu leen ma di leen preuve yi, ma tekki verre yi ñëw ak yéen ci preuve yi. Laay fa guma de, dama leen won rek ni combat dañ koy man, doo xëy rek di wax ci air bi. Waxuma ci air bi de, waaw, waxuma ci air bi. Lu yàgg laa lay indil nga xam ne lépp dëgg la, lu deful waxul, lu ay di jàmbat.
Preuve yee bëri coxtu nde. Yenn jigéen yi war nañ ma moytu de. Ay suma bonoon, suma bonoon dëkk bi toj. Xoolal lii rek, xoolal ma lii rek. Laa ilaha illallah. Da ngay seet lii rek. Waaye sama xarit Maam Ndiaye Savon nama naa ko nag. Ko Maam Ndiaye Savon nama naa ko nag. Billaahi. Yàlla na ko Yàlla wéral waay. Maam Ndiaye Savon Yàlla na wér. Léegi bala may ñëw ci démb, dama lay indil tey. Non, démb laa la war a njëkk a indil démb. Parce que démbaa tax ñu naan tey. Waruñoo tëb rek di wax ci tey bàyyi démb. Loolu du yoon quoi. Na ñëw ci démb ba pare. Jëlal, jëlal lii Jessica, jëlal lii. Lii yaa ko waxoon ci sama kaw live. Presque 5000, 6000 personnes yaa ko fa waxoon. Déglul sa bopp, déglul.
Alex Thiam moo la tëddee.
Yow lu sa yoon?
Ah, man ngay dépassé.
Yëpp yow li nga lim yëpp, lan moo sa yoon?
Yow man ngay dépassé, man ngay wax sa data, man ma yor
Yow koy saaga nday nga naan ndax yow laay dépassé.
Yow fii nga toog, yow amoo fulla, ndax boo amoon fulla, boo amoon fulla am fayda, doo dem ci Alex Thiam mu kattala nga am jëkkër, am jëkkër am far.
Juróo leen.
Caga nga, caga nga, caga.
Moomoo ma jotew ma ak yow, boo ma fi tegee di saaga nday ma paas ñëw ba Espagne dem ak yow ci yoon. Yaa ngi dégg?
Man duma la katt de, man duma la katt, ñëwal.
Ah, dama ne la boo ma fi tegee di ma saaga.
Yéen a ngi déglu fi xuloo bi commencé. Xuloo bi ca cappaandaw ga laa lay ñëwal benn point par point, ngeen xam ne Jessica mii maanaam bukki bu sàngoo deru bëy la, du nit ku baax. Jessica wa gën a katt lëfal ndeyam. Xanaa yéen gisu leen ni ma koy saagaa? Moo gën a bon ci jigéen ñi. Rokhaya Fall ko gën aller retour. Jessica dafa yàq moroomu jigéenam, dafa jël kattante Alexis Thiam ak kattante ak sama amoore Anita, moom la dugal, moom la jël jox ko Serigne Bada. Ay taatu jàmbur nga yónnee ko Serigne Bada. Yow Jessica yaa bon. Xamoon naa ne lii dalay dal, dalay dal, doo am jàmm sa àdduna. Yow sa xol bi moo bon, yow da nga soxor, yow sa xol moo ñuul, da nga miikir, da nga dëkk sa ndey bon, da nga bon. Yow bon a tax àddina bi ñëpp bàyyi la, ñi nga doon àndal ñëpp bàyyi la. Ah, nga jël Adamo sa xaj bi di ko jox xaalis muy mbaw naan wow wow wow. Wool Adamo mu génn, dinaa dëgg sa ndey su ma reeree ba pare. Déglu lii.
Ndey laa la wax.
Sa yoon ba nga ne man
Doo jigéen ju baax.
Xoola Alex Thiam mi nga xamante ni gëmul jobbu ndeyam moo la doon katt. Alex Thiam mii, xoola bu la kattee ba pare dem ànd ak Fatou Sow. Fatou Sow mii maa ngi ak numéro, dinaa ko woo dugal ko ci antenne bi. Yow Alex Thiam mii nga xamante ni katt rek lay def, moo lay katt dem di katt ku ko neex, doo ci man dara. Kii moo la tëddee yow, kii ñeeño bee la katt yow. Lii mooy sa problème mu àdduna, ñeeño bee la tëddee te mu ngi nii di katt Fatou Sow. Gis nga man li may wax ay preuve lay àndal, ay preuve. Déglu ma, bi ma lay yéegal sama live ngay jooy yow jësi ngay jooy. Dégluwaatal sa bopp, dégluwaatal sa bopp.
Ba nga ne man
Doo jigéen ju baax. Da ngay am jëkkër, da nga am jëkkër ba noppi dem kër Alex Thiam mu katt la.
Dama ko wax jaxaraan ne ko yow Jessica doo jigéen ju baax, ndax yaa fi am jëkkër, bàyyi sa jëkkër këram, jël avion dem ba France fanaan ak Alex Thiam mu lay katt di la di katt Jessica, di kattaale Anita. Dañ doon partouze, di katt Anita, di katt Jessica. E yow Anita génneewul sa kattante, yow ngay génnee kattante jàmbur ba pare nga bëgg a am jàmm ci TikTok bi. Yow Jessica yaay kan? Yow yaay kan? Yaa moom nit ñi dina leer.
Da ngaa am jëkkër ba noppi dem kër Alex Thiam mu katta la. Loolooy wax ji. Daaw ba ren, daaw ba ren.
Dégg ngeen ko, dama ko wax mu ni ma loolu sama data la, sama data la. Est-ce que sa data la? Jigéen ju am jëkkër ngay mooy sa jëkkër di kattanteeg Alex Thiam, Alex Thiam di la katt di kattaale Anita en même temps, Alex Thiam di leen tëddee, di leen partouze. Lii dafa ñaaw. Coow lii waroo woon sax yow di bàyyi muy jugaat. Man fàtte woon naa loolu. Coow lii warul jug, te coow li man dama ko fekkee woon, fekkee moo ma ci boole. Alex Thiam di la katt di kattaale Anita, lu ñaaw Alex Thiam def ko ci diggu réew mi, jàpp jabaru jàmburu ji di ko katt muy Jessica, di dugal kooyam. Bu dugalee kooyam ci Jessica, rocci ko ci data Jessica, roof ko ci data Anita, rocci ko ci lëfal Anita, roof ko ci data Jessica, rocci waat ko, roof ci data Anita, rocci roof ci data Jessi. Nii la ko Alex Thiam doon defee. Doomeraam la, sama waay la, xam naa ko. Luñ ko waxal moo ko def, lu ñu ko waxal Alex moo ko def. Gis nga, dégg naa benn waay mu naan Omar Xaysa, xaw ma Omar Xaysa katt na ñaata 4 million doomu aadama jigéen. Nee na Omar Xaysa li mu katt ci ay jigéen, jigéen mas ko aw gàntal. Vidéo boobu dama ko déglu, non ma xam ni sénégalais moo soxor. Gis nga xale bu góor boobu dama ko xool ma jéppi ko, naan Omar Xaysa 2000 jigéen xaw ma ñaat lim daal la def, ne lim bii góor mas ko def. Dangaa xamul Alex Thiam moo tax ngay wax Omar Xaysa. Barki salaatul fatiha, Alex Thiam li mu tëddee ci ay jigéen, xoolal, du moroomu Omar Xaysa. Omar Xaysa yamul Alex Thiam fii. Yow Alex Thiam a gën a waay li mu katt Omar Xaysa laa la wax, baayam sax katt ko. Yow Alex Thiam katt na Thiat Gueye, Alex Thiam katt na Jessica, Alex Thiam katt na Jessica di kattaale Anita ci même néeg bi, katt na Eva Rose. Barki alxuraanu karim, te katta yi si bëri sax man dama ci am ay preuve nii bët ak bët. Man ku ma ne Alex Thiam kattan la katt na la, ku mu kattul du ma la tudd. Ñi mu katt ñépp xam naa leen. Sama waay la, nëbbu ma dara, dañuy waxtaan. Mu lay katt Jessica ngay yuuxu naan kaan Alexi katt na neesu, katt na neesu tamit. Alex Thiam ñu mu tëddee dafa bëri. Katt na Fatou Sow. Fatou Sow jëkkëram moo doon wax j'en ai marre lii, j'en ai marre lii. Xale bu góor boobu bi ko jëkk jabaram indee, jële ko Sénégal indi ko Europe, mu commencé bew, commencé fuuy. Alex Thiam moo doon katt jabaram. Dafa yàgg a katt jabaru jàmbur. Alex Thiam loolu dara ci moom, day katt jabaru jàmbur yi, doomu xaraam la. Dinaa ko invité sama live fu tey bii. Tey laay toj ndayu al xaaral sax, xaaral, du ma wax, xaaral, may leen ma rek ba ma pare. Démb ba léegi maa ngi leen bàyyi ñuy coow rek, man may régler preuve yi di teg point par point. Léegi déglu leen bii xuloo bi 2023 la woon jàpp 2024. Alex Thiam katt ko ci diggu réew mi, mu toog ci laay fam moom Jessica woote téléphone, aqu rox moo ko dal. Mu woote téléphone ne ko Alex, yow da nga maa katta wala kattooma, yaa ko njëkk a def ci diggu réew mi. Loolu moom jigéen ju baax du ko def. Toog ak sa jëkkër, woo sa xarit bu góor, sa càmmiñ, naan kaan bi ma ñëwee sa kër fanaan naa fa, yendu naa fa, labaa góoba kattante ba, waaye kattooma, kattooma de, ndax foofu ngeen nekkoon di tux seeni yàmbaa, di naan seeni sàngara, yow ngay naan Jack Daniel, waaye waxal sama jëkkër ni man ak yow kattante wuñu. Yow loo bëgg a dégg Jesi, loo bëgg a dégg? Gis nga alal mënul faj lépp de. Bëri nga alal lool, car masàllaa, yaay boroom sëgën, waaye dama ni katt gi la Alex Thiam kattoon, loolu du fi deñ, du fi deñ. Bi mu lay katt dañoo fekkee, dañu fekkee. Te Alex Thiam vice bi ne ci moom, man dama ko xam. Alex Thiam bala muy katt jigéen sax mu koy neex, maanaam xale bu jigéen bi day bëgg a xam ne yow am nga jëkkër wala am nga copain.
Alex Thiam, bu ngeen ko seetloo, moom genre dafa xaw a feebar quoi, feebaru bëgg jigéen. Omar Xaysa mi ñuy wax ci jamono yonent bi, mu doon kattante kattante yu bëri ya, naan 2000 20,000 kattante. Alex Thiam li mu katta ci ay jigéen, barki Seydunaa Muhammad, e romb na kattu Omar Xaysa. Kii du moroomu Bartaza, du moroomu Omar Xaysa. Omar Xaysa bu gisoon Alex Thiam day sujjóot. Yow Alex Thiam di dëmm kooy, dëmm kooy la, day wër di katte jabaru jàmbur yi rek lay tëddee ca France. Alex Thiam moo bëgg a katt alalu jàmbur. Yow sëgga man mi xaritam, muy jéem a essayer wax ak sama gel sama ginnaaw, mu foog ni yëguma ko. Alex Thiam a gën a katta ndeyam. Moom kay xale bu weef sër mu roof la ay kooy. Alex bàyyiwul jëkkër jabaru xaritam, bàyyiwul jabaru nijaayam, bàyyiwul jabaru baayam. Moom daal boo ne ko damay sëy daal day kontaan, ndax moo ma ko wax, nee na ma bu ma tiimee ku am jëkkër ma koy kat, maanaam sama plaisir day gën a yokk. Dafa am góor ñoo xamante ni kat jabaru jàmbur lañ bëgg. Alex Thiam da cay bokk. Te nee na ma ca France data Jessica bi am na lu ma ci waxoon. Loolu nag damay bàyyi ba reer ba naan sama cappuccino doog cee ñëw. Waaye katta gi moom dëgg la, dem nga fa, fanaan nga fa. Li nga warul def mooy waroo bàyyi sa kër jëkkër dem di fanaani ci góor gu mel ni Alex Thiam. Alex Thiam moo bukkee yam, bukki yàpp du fanaan këram te du ko lekk. Alex Thiam data du fanaan ci diggu lalam te du ci dugal kooy. Dama ko xam. Alex Thiam xanaa xamul leen ni bu ñu daggoon kooy yi kenn gënu ko. Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas sama waa ji moo gaa sûr. Mu ngi nii de, mu ngi nii de, gis nga ko nii. Bu xëyee sangu kursiyaan def ay costume am, costume bu xonk sax da koy sol, violet mu sol, orange ko mu sol ko, yore ñaari pëseroom yi nag def ci kilim. Doomu xaraam la di wër ay jabaru jàmbur yi di leen tëddee ca France. Yow Jessica ngay dem di fanaan ak moom ba pare nga bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni Alex Thiam fanaan nañu ba fajar ci benn néeg, ci benn kër. Man dem naa ba kër Alex Thiam. Xam ngeen lu tax ma dem kër Alex Thiam? Pour xam ni këram mel. Maa fa dugg, fanaan fa, sangu fa, sanguwaat fa, añee fa, reeree fa, ndékkee fa. Xoolal ay ndékki jus d'orange, ay jus de buy bisaab. Man maa dem ba kër Rëy Dambal, mu wan ma ay vidéo yoo xamante ni man maanaam mënuma ko woon wan bët ak bët, mënuma ko yónnee WhatsApp. Alex Thiam ñu mu katt ñëpp laa xam ñëpp. Allo, waaw, nu mu demee? Ça va, cool. Yow tamit série Alex Thiam nga de, su ma juumul. Ah waaw, dama nekk ci live bi nii parce que dama ci bindoon série Alex Thiam. Xam nga moom gelam yi yëpp daf dama koo xam, damaa xam gelam yëpp, moo tax defuma la mais libre de chérie. Ah yow man sutura laay dox nag. Thiam Babel day sama waay, mais dara après damay pare léegi, damay naani café, dama lay woowaale ci yoon bi. Ñoo far. Non, t'inquiète, après ñu déggoo incha allah. D'accord, ci kanam. Gis ngeen li ma leen wax, gis ngeen li ma leen wax, gis ngeen li ma leen wax. Alex Thiam ci boppam moom sax fidelul moom. Chaque jour mu présenté ma gel bu bees. Waaye soo ko sa jabar a ngi nii de, sa jabar a ngi nii de. Damay xam ni katta la koy doyee, day katta bàyyi. Alex Thiam moom nobul Jessica, Anita la noboon ci mbëggeel, Anita la noboon ci mbëggeel. Alex Thiam Anita la bëggoon ci biir xolam. Anita moo yàq xolu Alex Thiam ba muy wër di katte nii gratis. Xanaa xamuleen ni ex jabaru Alex Thiam moo ma doon woo nii, barke alxuraanu karim. Defuma ko mais libre ndax sama xarit la. Ex jabaru Alex Thiam rëy dambal moo ma woo léegi. Mu xam naa daf maa soxla, ñàkkul ni daf ma soxla wala mu gëj a jot Alex Thiam rëy dambal. Xale yi buñ bëggee jot rëy dambal ci man la ñuy jaar. Kon ku rëy dambal kat xam naa, ku rëy dambal katul xam naa. Yow jësi rëy dambal katt na la, kattaale Anita, kattaale Neesu, kattaale Caat Géy Farama Réen.
Mooy doomu Waly Seck boobu nekk France, Thiat te mu si woon ci TikTok bi rek. Alex Thiam moo tax te man li ma jaaxal moom Alex bu la kattee moom ngay jéem a bañ ñii di jéem a siisu. Non, sa àdduna day yàqu, da ngay mujjee am gàcce. Looloo dal Jessica. Jessica bu daan live ay 1000 personnes ñoo ko daan seetaan, waaye ba ko Alex Thiam kattee ba léegi, Thiam Babel borom ne ni waa sama waa ji borom costume bu bleu bi, yaa mën, yaa mokkal, yaa maîtriser, borom koddal bu taxaw bi, koddal bu lu joxoñ suuf. Alex Thiam bu koddalee asamaan lay joxoñ. Ci góor Yàlla yu wow kongo yi la bokk. Anita moo jël kooyu Alex Thiam yónnee ko Jessica. Jessica ne ko damay ñëw France, damay bàyyi, dootuma jël hôtel, damay ñëw fanaan kër Alex Thiam. Mun ko non, Alex sama copain la, man duma dem hôtel, kër Alex lay fanaan. Jessica ne ko kon comme que yow kër Alex ngay fanaan, xam nga Jessica moom këram amul kooy bu rëy. Mu gis kooyu Alex bi rek miir nag, wuy sama ndey, wuy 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 sama kooy bii moom duma ko bàyyee ak Anita kese. Mu dem fa, Alex Thiam di leen partouze, di ko katta, di katta Anita, di katta Alex Thiam, di katt Jessica, di katta Anita, di katta Jessi, di katta Anita, di leen kattante ñoom ñaar, di leen jàpp, bu roofee kii rocc roof fii, rocc roof fii, rocc roof. Xanaa moom Alex Thiam xoola bu daanoo sax ci lay gën a mën a ko dal. Alex Thiam comme robot, mu jàpp leen, katt leen ba seen data yi boy. Léegi nag ñu ñëw ci TikTok bi nag di yàqante. Nii la kaa bi demee, waaye Jessica moo tooñ, ndax moo génnee parti bi nga xamante ni ci la Alex doon kattantee ak Anita. Mu génnee ko jox ko Serigne Bada, ne ko yàqal ma Anita, dafa fiir. Yow kii abal la kooy, nga bëgg a nangu kooy bi ci moom. Dafa bëggoon a nangu faru Anita. Kooyu Alex Thiam bi, ba mu ko ñemee ba léegi da ko bëggoon a aaki moo Anita riposté wan ko ni ko Alex Thiam maa ngi moom démbal ak barki démb, kattante bi ñu kattante woon yaa ma ko bëggoon ma may la ko, waaye taxul man ma ànd ak Alex Thiam bëgganteeg moom. Yow nooy amee jëkkër jësi di fiire Anita ci Alex Thiam rek dambal mi nga xamante ni gëmul dara. Alex Thiam dara gëmu ko, moom xol bi dafa yàqu, amul sentiment, cœur bi nii. Te bu lay doxaan danaa naan yow sama jabar nga, yow moom yaay sama jabar, yaay madame Thiam. Madame Thiam ji de xoolal ñëpp la koy wax. Barki démb la ma woo di katt ex gelam bi, ex jabaram bi nekk France. Weeru koor gi yëpp Alex Thiam kooku la doon katt, kooku la doon katt. Kooku moom mooy Myriam. Myriam, kër Myriam la daan ne, mais avant weeru koor gi kër Fatou Sow la doon nekk di ko kat. Te ñooñu ñëpp ñu ngi France, te ku ci nekk xam nga sa moroom. Gel yi si boppam duñ ko fiire, ndax Alex Thiam bu ñëwee sa kër da lay jox ba nga doyal. Waaw, moom du ñëw naa naan damaa sonn, damay nelaw ak yooyu. Déedéet, dafa bëri kattan, day entraînement. Ku ma ne Alex katt na la, katt na la. Ba ci Eva Rose bi ci TikTok bi, Alex Thiam katt na ko aller retour. Moom dafa jugee dëkkam ñëw Paris, Alex Thiam katt ko biir këram. Alex Thiam toog ay un mois, jël avion dem dëkkam, te ñoom ci Campo la ñu dëkk. Alex Thiam kattaat ko foofu. Waaw, muy Eva Rose borom data bu rëy bi ak ween yu nganda yi. Eva Rose moom yaram bu baax la yor. Alex nag moom kooy bi da koo déggal, dafa am sensu data, am sensu ween, moo tax moom jigéen ñi dañ koy topp. Ba pare dafa mën a sol, liggéeykat la, daa am jom, ñeeñoo bala mañ sala. Ni ngeen ko gisee ni ñaari pasolo la gaare këram. Billaahi aka am jom, tabax ay immeuble am Sénégal nag, du xëy, du liggéey, du gontu nag, moom dañ koy liggéeyal. Ni ngeen koy gisee nii, collection montre boo dul montre dëmm da koy takk. Ba pare dafa bëgg parfum. Maa dem ba këram, bëgg na parfum, bëgg na lubrifiant. Alex Thiam këram ay lubrifiant rek la. Këram daa mel ni saalu érotique kattantekaay. Billahi lazi, da ngay gis ay lubrifiant foog ni yow ay rose à lèvres la, te kër Alex Thiam ay seetu la comme jinne. Alex Thiam man est-ce que amul gelu jinne? Ak bëgg seetu. Alex Thiam yaa bëgg seetu, yaa bëgg parfum, bëgg seetu. Foo tourné da ngay gis sa bopp kër Alex Thiam. Man bu xoolal, billahi, néeg bi ma joxoon noonu, man su may summeeku nii sax damay rus, damay gis sama bopp ci seetu yi. Te Alex Thiam noonu la koy bëggee, day bëgg buy katta Jessica, di gis Jessica di jooy ci seetu bi, di yuuxuwaale, Di yuuxu, maanaam ñu lay katta ngay gis sa bopp, di gis niñ lay tëddeewee. Alexis Thiam yëfi doomeraam yooyu la bëgg, yëfi kattandeem yooyu la bëgg quoi. Moom loolu moom addinaam loolu la quoi. Liggéey na li muy liggéey yëpp nag ba muy nekk xale, du xale de, mag la, magum jëmm la. Waaw, day xale xale lu parce que day dem ci salle sport yi di yëkkati ay poids, day dugg ci salle musculation yi, ah, di xëcc ay bum. Waaw, day defar yaram bi, mais ay moroomam yëpp bi jaaw nañ, bi jaaw nañ de. Barke Seydina Mohamed, Alexis Thiam moom mayu Yàlla la am moom, ndax Alexis Thiam léegi mu am 50 ans, te xale bu mu katt sa jëkkër mere la. Ba mu kattee Jessica la ko Ibra mere ba léegi. Ibu moom bu la kattee day yaatal sa bajo bi, da koy yaatal. Bu sa jëkkër amee koy bu ndaw, bu dugalee day pëtëx. Alexis Thiam moom fu mu dugal kooyam ba génnee ko, beneen kooy bu fa dugg, xanaa nga yor lu mag, da koy yaatal de, da koy def comme pax, pax la koy def, kàmb gu rëy la fay gas, kooy bi day gas. Li may wax dama ko xam, ñi mu katt ñëpp dama leen xam, ni mu leen kattee dama ko xam. Bi ma demee man ba mu wan ma vidéo bi mu doon kattantee ak Jessica, te moom bu la kattee da lay filmer. Alexis Thiam du la katta te filmer wu la. Ku mu mas a katta filmer na ko, ku mu mas a katta mu ngeeg preuve. Xale yi TikTok bi ñëpp la Alexis Thiam katt laa wax. Xam nga ñan la mënul katt moom? Ñi nekk Sénégal kattu leen, ñooñu moom kattu leen. Waaye France gii, diggante France, Europe, Alexis Thiam boo nekkee jigéen, boo nekk maa ngi France day kontaan, boo nekk maa ngi Mermoz mun la kattal sa ndey. Je veux pas parler avec toi, du wax ak yow. Boo dëkkee Italie day xam ni mën nga jógee Italie ñëw. Boo dëkkee France wala nga dëkk Allemagne, foo dëkk ci Europe rek, Alexis Thiam xoola nit ñi dañuy jugee dëkk ak dëkk di dem, Alexis di leen katt. Ba pare moom dafa bëri jàmm, dalay katt nice, waxtaan ak yow, bégal la. Xam nga lu ma la expliqué, yóbbu la centre commercial, dafa yóbbu Jessica, da ko katt ba pare yóbbu ko centre commercial, jëndal ko ay yére. Temps yooyu Jessica yorul dara, baadoolo la woon, amul lu mu jëlee hôtel. Waaw, yow léegi nga yor xaalis, mais avant amoo dara. Bi lay Alexis Thiam di kat, di la jëndal ay yére Zara, di la jëndal ay saak, di la jëndal ay montar, ah, ngay koy moy sa jëkkër. Loolu nekk lu ñaaw, lu salte, lu ñaaw a ñaaw. Dinaa ci ñëw après, damay bàyyi ba dem naa ni café. Nekk leen si jàmm, peace and love.
Oui, Amdi,